Yaay araamul ci doom, doom mën naa takk yaay, yaay mën naa takk doom. Nee na.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Sunu idéologie.
Baal ma.
Loolu dagan na ci.
Baal ma, baal ma, modérateur yi, Mame Baye, très bien, ni nga koy bindee noonu la, ni nga koy bindee nii la pour ma mën a xam. Mais boo leen bindee volume bi, bind kii bi, nan laa koy xamee? Mame Baye ni mu koy bindee noonu la. Mame Baye, bu la dara rëcc, s'il vous plaît. Bu fekkee ne ñeneen ñi mën nañ ko ñu def comme Mame Baye li muy bind. Bisimilah, continuer.
D'accord, boo demee ci page volume 1 page 560, volume 1 page 560, nee na comme li ma wax léegi, ñun ci sunu diine yaay araamut ci doom, doom araamut ci yaay, yaay mën naa takk doom, doom mën naa takk yaay, nit mën naa takk kii bu jigéen. Nan la ko waxee? Bu àggee ci page 560 ci volume 1, daa wax ne: fa haulaai nnaas laysa indahum ma yusamma bil haram, fala al uxtu taxrumu ala axiha wala al ummu ala al ibni fi diini haula. Noonu la ko waxee, muy lu leer, muy cinquième article. Sixième article ci yi nga xam ne tànnoon nañ ko mooy lan? Nee na sufiyanke yi, mooy nit tarixa yi, xalwa yi, zaawi yi ñu tabax. Xam nga ñun dañ tasawuf, ñoom dañoo baaxoo di dem ci àll ba tabax fa ay dëkk, tabax fa ay dëkk di fa ngir di fa yar nit ñi, ay zaawiya. Loolu boo gisee ñu koy def mooy dañoo liñ ci jublu mooy defal nit ñi lavage cerveau, yar leen ci pas-pasub kéefër. Maanaam Sëñ Saliou Mbàkke dem gi mu dem ba dem bi dem nga xel kom nga xam ne ab zaawiya la, nga xam ne dafa wéet, tabax ko ngir dafa yar ay nit. Seex Alxaaji Maalik Si, ñeneen nga xam ne sufiyanke dañ ko doon def. Nee na loolu habitude boobu, habitude la boo xam ne lañ ci jublu mooy tarbiya nit ñi ci kéefër. Loolu fan la ko wax? Loola ma ngi ko wax ci volume 1 page 65. Moom daa ni ko soriwut, volume 1 page 65 la ko wax. Nan la ko waxee? Bi mu waxee ni inna fi lfikri suufi wa turaatihi daxma xissan wa axbaaran, dajaa teg ne wa yabdu anna min ahammi, xam nga amaliyatu, wa yabdu, xaama jàng préféré, wa yabdu anna min ahammi maqasidi inshaai zawaya wal xalaaya altarbawiyati suufiya ijraau misla hadihi al amaliyat. Te mooy lan? Mooy lim tuddee amaliyatu xusli max, mooy lavage des cerveaux. Lavage des cerveaux la wax. Nee na dañ ci zaawiya yi dañ tabax ay daara yu bari, tabax ay zawaaya yu baree bari, di tarbiya nit ñi ci pas-pasub kéefër. Noonu la ko waxee ci volume 1 page 65. Alors sixième article, loolu sixième article bi mi ngi ko wax ci volume 2 page 313. Nee na taarix ba lislaam sosoo ba sunu jëy tey jii, képp koo xam ne nit tarixa nga, képp kuñ ne nit tarixa nga ci taarix te ñu jàlloon ak sunu jëy tey jii, ñu xool ba xool lam lañ bët ay mbiram, daal di koy gëstu, gis ne kii ku baax la, li ma wax ci moom, li ma wax fii ci moom it nekkul ci moom, kooku dañ koo tuumaal tarixa waaye doonu ko. Waaye képp ku doon nitu tarixa, buñ xoolee li ma wax ci téere bi ci ay xeetu mbóosóor, te li ma njëkk wax ci premier article ci ne yàlla ji ñu jaamu yéefar laa la ci def yëpp nekk na ci yow. Nan la ko waxee? Loolu mi ngi ko wax ci volume 2 ci fin bi, ci bi muy jeexal, ci page tolloog page 313, volume 2. Nan la ko waxee? Nee na fa ida wujida ala madaari taarix shaxsun utliqa alayhi ismu suufi wa xalat xayaatuhu alfikriya walamaliya mimma dakartu, fa tasmiyatu xaatia wa dacwa tatbiqihi li taalimi suufiya gayri sadiqa. Taarixul islam, histoire islam, képp ko kuñ mës a xool ne nit tarixal, nit suufi, nitu sufiyanke la, mu baax rek, jàppal ni kooku du sufiyanke. C'est-à-dire Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, buñ ne sufiyanke la woon, ñi gis ne ku baax la, li mu wax ci moom, li mu wax fi ci ay bomb yëpp nekku ci kooku, kon kooka bu ko tuumaal. Kon képp ku mas a nekk ab sufiyanke faaw mu daal di bon. Loolu moom la wax ci biir. Loolu moo yëpp moo waral gone yii daal di ñëw. Bi ci des mooy si huitième article, volume 2 page 307, volume 2 page 307, ci bi muy terminé, nee na idéologie bii nga xam ne mooy tariqa, mooy soufisme, maanaam valeur am weesu wut ñu gas ko suul, génne ko ci lislaam ndax bokk ci. Noonu la ko waxee. Idéologie bii nga xam ne mooy tariqa, nga xam ne moo composé tijaan ak murit ak yeneen tariqa ñu te mooy soufisme, valeur am weesu wut ñu gas ko suul. Fan la ko wax? Volume 2 page 307. Nan la ko waxee? Nee na wa laalla alwaaqifa ala hada alfisq yacrifu qimata hada alfikr alladi xaquhu an yudfan wala yunshar. Valeur am leen dong la moo ñu gas ko suul te bañ koo tasaare. Loolu it bokk na ci li waral gone yii ñëw ak seen yomb yi di wax. Neuvième article. Neuvième article ci yi nga xam ne wax na ko.
Waaw, xaaral, xaaral. Léegi dafa am képp koo xam ne nii, à part kooku amul keneen, képp koo xam ne nii da ngaa bëgg li nga xam ne nii moom mooy intervenir ci li muy wax, Muy waa sunna, am ngeen droit yéeg. Bu fekkee ne am na kenn ku fi nekk bëgg yéeg, da ngeen may daf may bind wala mu bind fii, nit ñi xam kan la, mu yéeg. Man aw ma problème mu loolu. Li may bañ mooy saaga ak wax wax ju ñaaw. Bu dee am na kenn ku bëgg yéeg, ñi bindal ma turam kan la, gaa yi yéegal ko muy continuer. Saa waay kan baylo kuy baylo?
Article.
Attends, may ma. Baylo mooy kan? Baylo mooy kan? Ana mu baylo dafa def modérateur li. Xool leen baylo. Bu fekkee ne maa ngi gis ñi ne baylo, bu fekkee baylo mi ngi fii te dafa def dafa woote, jël leen ko tamit, jël leen ko s'il vous plaît, bu leen ko bàyyi ci suuf, comme que moom nee nañ baylo. Waaw, jël leen ko. Bu fekkee dafa def ab dafa woote, jël leen baylo. Ku xam lan mooy, bu fekkee dafa def, bu fekkee deful nag, li nga xam ne nii moom mooy wootewul, kenn mënu koo jël. Bisimilah, continuer.
Neuvième article, xam naa nag dolli woon naa, dolli waatu naa ci yeneen ñeent, waaye dama koy tënk rek mu jeex. Neuvième article nee na lii mi ngi ko wax ci page 555, page 655 la wax lii may wax, volume 1 page 555. Nee na képp ku nekk ci tarixa te bàyyi woo ko, ab christianisme, pas-pasu christianisme, maanaam ab chrétien ngay mujj doon yi, maanaam pas-pasu christianisme bi nga xam ne ñoom dañ koo doon de ca seeni kilifa, moom ngay doon. Képp ku nekk murit wala nga nekk ab tijaan wala nga nekk nii la ko waxee sax na moom képp koo xam ne yaa ngi ci benn tarixa, nga nekk ab murit te bàyyiwoo ko, bàyyiwoo murit, bàyyiwoo tijaan yi, bàyyiwoo dara, ab pas-pasu nasaraan ngay mujj am, maanaam christianisme ca ngay dugg ji. Nan la ko waxee? Nee na: التنبيه إلى خطورة سلوك هذه الطرق الصوفية، لأن سالكها وإن كان من المشتغلين بالسنة فسيلقى علم الكتاب والسنة وراء ظهره، ويعتنق العقائد الفلسفية والنصرانية التي توارثوها من البسطامي والحلاج وابن الفارض وابن عربي والغزالي وابن سبعين. Képp koo xam ne yaa ngi ci tarixa te bàyyi woo ko, ab pas-pasu nasaraan bañ doon dee ci seen kooy yi moom ngay mujj. Ah, loolu it bokk na ci njombe yi. Alors 10e article ci yi nga xam ne wax na ko, mooy bi nga xam ne njëkkoon naa koo tudd démb, mooy li mu wax ne moom la wax ci nangam graphique googu, naa ci bañ a jaar nangam graphique googu. Te loolu mooy nit koo xam ne da ngay dem ba jàpp ne li ñuy tuddee ibaax yi, da ngay jàpp ne yow daal benn jigéen xaraamagut ci yow, benn jigéen xaraamatu ci yow, jigéen joo gis rek yow sim bi tarkal la. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu mi ngi ci volume 1 page 570. Nee na: wala rayba anna hada alfikra yastadilu juthur al amri bilmaaruf wannahyi an al munkar wa yazracu fi lmujtamaci budur al ibaaxiya wal inxilaal. Baat bi leen doon wax démb, man ne leen bu ngeen demee ca tàppewukaay internet ya, ngeen tàppe al ibaaxiya, loolu baat boobu may bañ a tudd la leen indil. Loolu wax na ko ci biir. Après kii contredire moom dana ci ñëw.
Waaw, léegi
Nee na daa bokk ci nit.
Léegi ma laaj la dara.
Maanaam
Ñaata article, ñaata moo dese? Benn.
Waaw, da ñett rek moo ma des ci yi ma tànnoon, ñett rek moo ci des.
Waaw, léegi waxal
dafa waaye dama ci door a na ñett.
Na gaaw waaye, parce que dafa am ñu ma.
D'accord. 11e article mooy wax gi mu wax ne Ñun dañuy jël yonent bi sa, waaw kay, nee na ñun dañuy jël yonent bi alayhi salaam di ko considérer comme ay weñ ak weñ yi naaw.
Bismillah.
Nee na tijaan yi bu ñu lalee seen mbalaan yi di tudd Yàlla, weñ bu tàbbee ca mbalaan ma rek mooy nee nañ weñ woowu mooy yonent bi alayhi salaam. Te loolu xam nga demee wax na wax dëgg Yàlla. Beneen bi, 12e article, 13e bi ci lay daanelee, mooy nee na ñii nga xam ne dañoo wax ne gis na yonent bi alayhi salaam, ñoom Sëriñ Tuubaa ñu mel noonu, mbooleem ñu koy wax ay athée lañ, athée maanaam faw kon ci ñaareelu condition bi ñu daal di nekk ay athée. Beneen article bi mooy nee na daa bokk ci sunu njàngale fekk jigéen wu yër awre jigéen, maanaam daa bokk ci sunuy karaama ñun nit tarix, daa bokk seen karaama fekk jigéen gu solo bi yére nga daal di futti yére ba xool la mu woddoo, wala bu dee góor la nga futti tuba xool, al ittilaau ala, comme ni mu ko waxee. Loolu daa bokk ci njàngale yi. Lii mooy yi mu soli woon tey ne docteur moo ko wax, waral ni moo waral mooy naar bu mag bi nga xam ne gone yii lépp lu ñu wax foofu lañ ko jëlee.
Waaw, léegi Léegi ma laaj la benn mbir.
Mouhamed.
Man li ma lay laaj mooy, avant ma commencé yéegal nit ñi, lu waral ngeen ne tey lu naar bi lii nga wax nii moo tax nga jàpp na ni xale yi ci moom lañ ko déggee, moo tax ñuy wax li ñuy wax?
Su ma nee xale yi ci moom lañ ko déggee, du moom dong. Maanaam mbir mi ab manhaj la, maanaam bi ab école la, ab école ci lislaam la. Maanaam li tax ma wax loolu mooy ñoom dañoo am benn principe boo xam ne principe bi mi ngi tudd alwalaau wal baraau. Noonu la principe bi tudd. Après yow boo defee nga recherche, bind ci internet la mooy alwalaa wal bara, c'est quoi la croyance la principe alwala wal bara, c'est soi-disant salafiste. Alors loolu nag, loolu ñoom ñoo ko bokk. Docteur kenn la ci, docteur li mu bind nii, am na ñeneen ñu bind la ci des. Kon su ma nee gone yi dañoo yàqu, du moom dong. Léegi nag ñoom ci seen pas-pas boobu, ci principe boobu tudd alwala wal bara, dañoo gëm ne ki nga wuuteel, wax nañ ne ka nga wuuteel, boo xeex ak moom ci xam-xam ba sonn, yëf yi antuwut, da ngay daal di fab ngànnaay. Lii may wax ne fan la nekk? Mi ngi nekk ci seen livre bi nga xam ne moo tudd Aqidatu Tawxid, Kitaabu Tawxid, ci volume 1 page 26, ñu wax ne wa qad yasilu al amru axyaanan ila shahri silah. Loolu principe la ci ñoom. Lii docteur kenn la ci rek, maanaam loolu ab école la boo xam ne ñoom ñëpp ko bokk. Léegi nag lii docteur wax fii ci tasawuf, lii bokk na ci li waral tout tànk yi ñëw fii jàpp ne lii ñii mu jàpp nii. Xam nga ne yow ab gone boo ko jàngalee article yi ma wax nii yëpp, kooku na fan lay jaar ba warmaal Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu? Kooku bu nee la warmaal Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, da ko wax nii ngir ay intérêt rek, du ko mën a warmaal. Moo tax ngay gis yi nga gis. Jërëjëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum, ki yéeg sànq kokkan la? Tur bi nan la? Salaamaaleykum. Ki yéeg, salaamaaleykum. Ma sant Yàlla, ma sant Yàlla. Yaa may dégg? Da ngaa tëj sa micro. Ah, kon na wàcc. Ah, kon looy sëñ bi, boo defee loolu lan lu tax nga def appel? Ok, na ngeen ko wàccee waaye en tout cas daal loolu mooy la. Léegi kon yow ci loolu nga jàpp ne mooy li am, waaye dafa am beneen mbir mu am, mooy dafa am keroog lu ma teg, mooy Serigne Modou Kara bi muy wax loolu. Ma gis na ne après boobu am na ñenn ñu ma envoyé ay vidéo, ñaari vidéo. Waxoon naa leen ko nag, waa ji lii la ma wax, ma teg ko.
Salaamaaleykum, maa ngi tey maa ngi teewlu sa live bi.
Am mbégte bu baax a baax. Waaw, damaa dégg nag nga teg benn vidéo sëñ Modou Kara bu muy waxee ne kii nii, mais vidéo boobu noonu ma lay yëgal ne dañ koo dagg rek, dañ koo dagg. Maam boo seetee ba gis original vidéo bi, am na lum ci teg ci ginnaaw, ndaxte boobu taalibe yi la doon waxal, mooy leen nangam ak nangam, nangam ak nangam, mënuma ko, mais sañu ma ko bañ a def. Loolu la ci teg ci ginnaaw vidéo bi.
Waaw sëñ bi, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, baax na. Boo amee vidéo bi da nga envoyé ma ko, ma tegaat ko.
Toll nii ñoo waxoon si wàllum julli.
Wàllu julli.
Waaw, dañ siy dégg ñaar.
Waaw, wàllu julli gi da ci am ñoo xam ne ni ma koy waxee comprendre wuñ ko. Jafe gi mu jafe man laa bëgg a wax. Maanaam jafe dafa jafe. Ndax alayhi salaatu wasalaam bi ma laajee saaba yi ku mën a julli ba mu egg te sam xel génnul julli gi dem ci leneen. Dafa am ku ko doon jéem ci ñoom. Dafa leen a digoonum neexal. Ay ki ko doon jéem bi muy taayee itam bi mu daataan egg xel mi daa dem ci neexal ba.
Donc leeral dafay baax. Donc man tegoon naa ko keroog et donc nit envoyé na ma vidéo bi, ni ma envoyé vidéo bi moo tax may tegaat vidéo bi, parce que man damay bëgg lu leer. Su ma tegee dara ba nit d'accord ci, bu ma envoyé vidéo ne ma nag da ngaa juum ndax nit ñi dañ koo dagg, ma ne ko nag envoyé ma loo xam ne mën naa koo teg. Bi ma ko dégloo moo tax ma tegaat bii. Samay wax day leer. Ku amaat leneen boo ma ko joxaatee tamit ma teg ko, man noonu lay doxee. Donc léegi waaw, attends, nee nañ am na ñenn ñoo xam ne dañoo bëgg yéeg. Waaw, mais ñi bëgg yéeg bu fekkee ne waaw, ok, baax na. Mais ñi bëgg yéeg ci ñi nga xam ne nii sunna yi lañ bokk, parce que mënumaa yéegal ñëpp, parce que bëggumaa yéegal kii bañ bàyyi keneen. Donc bu fekkee ne am na kenn ku fi nekk te ci waa sunna yi la te ragalul li muy wax, mën na yéeg, parce que dama jàpp ne gars yi neen da ngeen a ragal. Loo moo tax gars yi bari dañuy daw. Attendez, baal leen ma, baal leen ma.
Ko pare ci ñoom rek, képp ku pare ci ñoom rek, yéegal ko mu contredire huit art 12 articles yi ma wax.
Waaw, loolu gars yi nag dañoo xaw a ragal nag, dégg naa nag gars yi loolu la ñu wax ne neen sama gars yi dañoo ragal. Et donc moo tax gars yi ci bëri gars yi pourtant man ngeen di yëg nag, loolu du problème. Maa ngi bëgg dégg, maa ngi bëgg Ni ñu koy wooyee gëmkaay li ñuy wax de, nee na da ngeen a ragal. Ku ci bëgg yéeg rek mën ngaa yéeg de, wallahi la azim, loolu du problème. Kan la, kan ngeen di wax? Modérateur yi, xoolee leen kan la ñuy wax pour ngeen bàyyi ko, parce que man gisuma te lii daf maa sori. Donc jàpp nga docteur Ahmed Lo li mu bind ci téere bi, lu waral tey bu fekkee ne li mu wax noonu yëpp leen li ngeen wax moom moo am mu nekk ci téere bi, te ba léegi mi ngi Sénégal, te téere bi mu ko génnee yàgg na te dara jotu ko, kenn waxu ko dara.
Déedéet, demee wut noonu de. Maanaam allo, salaamaaleykum, yaa may dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Ci Mouhamed, yaa may dégg bu baax? Waaw, Sëñ Mouhamed, téere bi yàgg na. Téere bi yaakaar naa ñu ngi ko bind 94, xaw ma 80, ñu génn 98, yàgg na. Man téere bi, man mii di wax, téere bi mag. Waaye bul wax ne kenn wax ko dara da, déedéet. Téere bi yóbbee na ko ay mbir yu bare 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 bari. Téere bi bokk na ci lam ko yóbbee mooy yóbbee na ko ak réccu gu metti. La koy firndeel mooy ginnaaw bi bindaan na beneen livre bu tudd Mahattaat fi Xayaatil Yatim. Mahattaat fi Xayaatil Yatim benn livre la boo xam ne yaakaar naa moom la mujjee bind actuellement bu dul yi ndaw yi. Da ci doon leeral jaar-jaaram moom. Ci biir téere bi mi ngi wax ni Sëñ Basiru Mbàkke ci jëmmam moom moo ko tudd. Mi ngi wax ci biir téere bi di am ñenn ñu muy baaxal ñoo xam ne tudd ñenn ñuy baaxal ñoo xam ne wuute naak la mu waxoon ci biir. Loolu nag jàpp naa ne la muy firndeel mooy xëy na manees na ko am daggal ngante ci côté ci ne amaane ba mu koy bind yaramam daa tàngoon, ndax docteur 1955 la gënee àddina. Si Modou Lo Issa mooy waajuram, Soxna Fatou Mbàkke mooy waajuram bu jigéen. 1955 ba 1998 ngay doog a bind, boobu day fekk moo am ay 40 ans wala 40 ans mën naa bañ a mat wala 40 ans yi tuuti. Kooku weesoo gut fu day yaramam di tàngee. La ko puus ci mu bind ko it environnement yam nekkoon la. Environnement bi mu nekkoon, environnement boobu ci jëmmam dañoo contre li nga xam ne mooy soufisme, maanaam lépp luy tarixa, idéologie tarixa, environnement boobu dañ koo contre. Bokku moo ki ma lay wax nii léegi nga xam ne kenn la ci ñoom, nga xam ne daa wax ni mbir mi léegi-léegi day laaj ñi daal di bocc ci gàndaay, jàmmaarloog nit tarixa yi, xeex ak ñoom. Kooku noonu bokk na ci sëriñ ya nga xam ne ña gën a mag ci environnement boobu. Environnement boo xam nag dañoo contre tarixa, boo fa nekkee di bind faaw nga bind loo xam ne da leen di satisfaire. Loolu bokk ñu di ko poussé. Beneen bi mooy bul wax ni nit ñi dañoo noppi, déedéet. Xëy na yéen de, xëy na yu bëri dañ ko dul fréquenté. Nit ku nekk ak milieu yi muy fréquenté. Bu ngeen doon fréquenté milieu xam-xam bi bëri bëri ak ñi wax ci xam-xam ak ñu mel noonu, Cheikh Tidiane Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak rakam ja c'est Adi Lamine, docteur Hadi Lamine Niass, kii ni bokk Lamine Niass, kii docteur ma Lamine Niass, dégg nga, ñoom def nañ ci ay émission yoo xam ne boo duggee ci internet ay interview yàgg def ci téere bi toog. Te boobu yaakaar naa bi ñuy def émission yi man boo juddu ma boo kon bu ma juddu boo wutu man boo wutu feregu ma Sidi Lamine Niass.
Waaw.
Kon ñi ngi ciy wax.
Léegi baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Léegi ma tëj leen micro, ma laaj ki ci topp, ki nekk ci kaw, tur bi nan la, nuñ koy woowee?
Abdou, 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 salaamaaleykum.
Waaw Abdou, non, baal ma, baal ma, Abdou laa wax. Abdou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou, yow ci fan nga bokk, ci Sofiyanke yi wala sunna ci nuñ koy waxee?
Sofiyanke.
Sofiyanke yi la. Et kon nañ ko wàccee parce que man li ma bëgg mooy ñu même ki ci topp bu fekkee Sofiyanke la nañ mën na wàcc moom tamit.
Non, déedéet, du ma Sofiyanke de.
Ah, ci sunna yi nga bokk.
Waaw, moom laa ñaan Yàlla bokk si laa dund si laa bëgg dee incha Allah. Man li ma la doon wax rek mooy.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Waaw.
Baal ma, dafa am loo xam ne nii moom la ñuy waxtaanee. Donc ñu bari dañ koy wax ne comme titre bi ni mu demee, yow su fekkee ne teewlu nga li mu wax, lan moo ci sab xalaat?
Waaw, man li ma bëggoon wax la rek, yow Mouhamed, comme si que yow si dëgg ngay dox, xam-xam ngay wër. Li ma bëggoon mooy comme ni nga invité kii mu leeral téere bi, beneen jour nga jàpp koo xam dafa peeg téere bi, am xam-xam bi, mu leeral ko leeral bu leer. Loolu rek laa bëggoon parce que amaana moom day firi firi contre. Léegi boo fi tegee keneen di nga xam exact docteur lan la wax si téere bi. Wala nga jël kii, nga jël keneen, page bu mu wax 30 minutes, kooku jël page bi wax si 30 minutes.
Ok.
Maanaam docteur ragal lu muy wax, mais li muy wax dañ ko firee noo xam ne moom waxewu ko noonu. Léegi nag boo fi tegee koo xam ni dafa mokkal téere bi comme moom, kii jàng page bi, moom mu jàng beneen page, nga dégg ñaari firi yi ak lan la docteur wax ak lan la beneen borom xam-xam wax, docteur wax ko. Waaw, loolu rek laa bëggoon nga def ko incha Allah.
Waaw, mais loolu man loolu nag dinaa la tontu ci loolu. Benn bi mooy Man bi ma koy def, yaakaar naa ne ki ma njëkk a invité bokk na ci kii ma taf nii muy Alpha. Alpha man moo ma jox numéro am, maa ko laaj, mu jox ma numéro am, ñuy waxtaan ci Telegram. Ma bind ko, mu ne ma bind ma, boo paree ñu wax. Bi ma ko invité, waxoon na dina ñëw, ñëwut. Donc man lépp lu may wax dafa am lu leer. Donc Alpha dafa dem ba ci biir, ñëwatul. Donc foofu mënuma ci dara. Beneen bi mooy Waaw, vas-y.
Waaw, mais man Yaakaar naa ne boo ko sàkkoo rek mën nga ko am. Peut-être Alpha mën na jàpp, mais keneen mën na taxaw foo xam ni mën na leeral li waa ji di wax, comme ça di kii wax si téere bi, keneen ki ñëw wax si téere bi, nga déglu ñaari version yi. Parce que nit mën nañ ko wax loo xam ni du loolu la wax si téere bi ngir contre wala ngir ñi ñi opposé ko. Léegi nag amaana boo sàkkoo mën nga gis keneen koo xam ne am na xam-xam, peeg na téere bi, mu wax téere bi, kii ñaari page, kii wax ñaari page, nga déglu ñaari côté yi, ndax docteur lii la wax wala ñii ñoo yàq waxam wax leneen.
Waa léegi yow mi nga xam ne yëg nga, ndax mën nga koo défendre?
Non, déedéet, man awma xam-xam boobu, mais xam naa ne am na ñu am xam-xam boo xam ne mën nañu jàmmarloo ak waa ji mu wax, maanaam li muy firi nii ñeneen toog pour ñuy seetaan xam.
Waaw.
Parce que bu dee kenn rek mooy wax, parce que Olof Njaay nee na benn lay du dàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nga woo ko.
Moo tax ma invité, moo tax ma def nii, ku bëgg yéeg mën ngaa yéeg. Yow boo xamee kenn koo xam ne nii mën na leeral, na yéeg. Man loolu awma ci problème.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allahu rabbi. Donc jërëjëf, wax na dëgg. Képp koo xam ne nii yéeg bëgg nga yéeg te leeral li nga xam ne nii moom wax na ko, te wax loo xam ne nii du dëgg, dama bëgg kenn ku nekk yéeg tamit jox sa xalaat. Asalaamaaleykum, ki yéeg, bisimilah.
Waaleykum salaam.
Da nga am loo bëgg leeral?
Man nitu tarixa laa te si laay deewee.
Waaw, incha Allahu rabbi. Et donc dama bëgg kenn ku nekk ci ñun loo nga xam ne nii moom mooy tey ñi nga xam ne dañoo nekk ci li ñu koy wooyee sunna, am loo xam ne nii bëgg nañ koo leeral, mën nañoo yéeg leeral. Loolu du problème. Man fii damay bañ nit di wax loo xam ne nii amul fenn fu mu koy teg. Moom kii bi mu waxee, dama ne ndax am na foo ko teg, mu ne ma téere bi laay indi wax. Ma ne ko ok, amul problème. Li mu wax bu dul noonu na am keneen ku yéeg ku wax. Modérateur yi def leen ndànk, bu leen yéegal ñëpp, def leen ndànk. Kii yéeg, bisimilah.
Wàccee ma si tarixa yi laa bokk de.
Modérateur yi, balaa ngeen di yéegal kenn, dugg leen ci, dugg leen, bu leen ma waay, bu leen def loolu, bu leen, balaa ngeen di yéegal kenn, dugg leen ci kiyam, ngeen xool ñi xam ne ndax wax dëgg Yàlla kii fan la bokk ak fan, ndax bëggumaa yéegal ñëpp fii. Sëñ Xaadim, ma di la wax, ma la di la ñaar ñaari mbir. Tey ñu bari ci ñoom, yow bokkoo ci ñoom, mais da nga leen a jàng. Lan moo ko waral? Lu tax nga dem jàng seeni téere ba xam li ñuy wax ak di leen topp, te yow tey li ñuy def ñoom àndoo ci? Lu waral loolu?
Waaw, foofu li ma ciy tontu mooy ba may jàng seen téere, jànguma ko ngir njàngum gis lu ma mën a wax wax ko, déedéet. Loolu ma taxoon jóg, aw ma ci woon intention boobu. Dama ko doon jàng ngir ne xam-xam mbir la moo xam ne nit ki mën na ko rootee fu nekk. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu day wax ne xam-xam ku mën ku nekk ci mën nga ko jële ku nekk. Sa adversaire bi nga xam ne da ngaa wute moom pas-pas sax, mën ngaa jële ci moom xam-xam. Loolu mën naa nekk. Docteur, suñu docteur Lo mi, sunu baay mi, léegi-léegi mu wax loo xam ne xam-xam lay doon, nga xam ne koy jëriñoo. Kon ba may jàngi seeni livre, jànguma ko woon ngir mën leen a tontu, ngir mën a am ci ñoom ay déedéet, waaye dama doon jàng ngir xam-xam. Da di nag damaa dajale seeni téere di ko jàngi, di ci wut xam-xam, far wut far gis ca ay njombeeki mboosóor. Na ma ca gisee xam-xam, yenn ci téere yi ci ñoom yi ma ci gisee xam-xam, jariñu ci xam-xam, noonu laa ci gisee ay njombeeki mboosóor. Loolu yi nag moom moo waral loolu, moo nekkoon intention bi. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Loolu moo nekk intention bi. Da di nag képp ku jàng seen téere te xóotal moom, lii ma gis, da nga gis lu mel ni li ma gis wala nga gis lu ko raw.
Waaw, lu waral, Xaadim, lu waral dama dégg fii ay message yu ma jot fii, ñu bari di bind ne waa nee nañ waa wax yi lan wahabisi dañoo ragal Xaadim, moo tax kenn du ñëw. Lan moo tax ñi ragal la?
Loolu de xam naa supporter yi koy wax rek, dañoo ragal. Peut-être xëy na mën naa am ñu ragal. Xam naa ne am na ci ñoo xam ne moom damaa xam ne moom ñoom ñeme wu ñoo débat ak man moom. Débat ak man moom ak ku leen rey la ñamare moom. Waaye xëy na nañ rafet njort ci ne amaana dañoo jàpp, ñenn ci ñoom dañoo jàpp rek, donte ñenn ñoom dañoo ragal. Ragal gi nag li koy waral mooy ñàkk xam. Bu la leeree naa ndax ki yéeg léegi dafa fedel man, ki yéeg léegi malgré ab wahabi ndax li mu def daf maa neex.
Dana ne ko ndax yow mën ngaa défendre? Mu ne la man awma xam-xam bi. Loolu dafa baax, dama ko bëgg ci doomi aadama. Nit boo xamut da ngay bàyyi. Léegi na fexee woo keneen na alpha ak nangam. Xëy na peut-être li tax ñu ragal ma mooy dañoo dégg ni may waxee, xam ne li may wax leer na, ndax ni ma koy waxee ay wolof yi leer nañ ñi. Damay wax wolof ba pare jaar ci baat arab bi, jaaraat ci wolof bi mu gën a leer, ba pare da joxe numéro page. Xëy na méthode boobu it képp koy doxee mën nga leen bañ a arrangé, ndax ñoom it xam nga la Yàlla xam mooy bu ñu ay nit xam-xam nag ñi ëpp ci ñoom, maanaam du ñu ay nit xam-xam. Képp kuñ gis ngay wax xam-xam, di wax ay article, di joxe numéro page.
Waaw, dafa am kenn koo xam ne nii damay dégg parfois, dégg naa ni buñ koy yégalee ci live am, boo leen yéega alpha comme alpha, bu nit yéegee ci live am, boo waxee lu ko arrangé wul, dalay wàccee ci saa si wala mu tëj sa micro. Dégg naa ñu bari ne moom lay def noonu. Lan moo koy waral parfois?
Man maa ko moom wala maa moom laaj bi wala?
Yow yaa ko moom, yow yaa ko moom, waaw.
Mujjee ñëw.
Yow yaa ko moom, yow yaa ko moom, ñu ngi lay déglu.
Waaw, loolu li ko waral, loolu moom li ko waral lenn la, ak ragal la. Maanaam loolu moom ak ragal képp la moom. Loolu moom man dama koy wax mu leer nañ ñi. Maanaam loolu, maanaam nekk ci seen ginnaaw panel, tëj seeni modérateur, kenn ku leen contredire. Maanaam mën nañu jël ko wuuteeg ñoom, waaye dañ koy xool xam ni kii mën naa bañ a xam dara ci wàllu xam-xam, ñu jël ko. Bu ko defee buñ ko jëlee di ko toroxal, bu ko defee yow mi seetaan da ngay foog ne waaw, ah kon sufiyanke yi nit tarixa yi ñoom amuñu argument, dañuy saaga. Fekk alors que demewut noonu. Avant ñu jël nit dañ koo xool ba xam ni kii xamut lu bari, wala bu xamee dara it dañ koy jël tëj micro am, fexe ba jàlle seen message, wane ne waaw gis nga ñu ñoo nekk ci dëgg. Loolu moom ak ragal ko waral ak ay diabolisation, waaye du xam-xam moom. Lay firnde ne du xam-xam mooy maa ngi nii toog, ñoo ngi nii nekk ci suuf di seetaan. Te la gën a doy waar mooy da nga yaakaar ne wuñ fekk ne ñu ngi fi seen compte, seen yeneen compte faux yi, faux compte yi la ñuy utiliser ñëw di seetaan. Fi ne ni buñ gisoon ma tarxiis ci loo xam ne mën nañoo ñëw leeral ko, dañuy dem gaaw monter seen compte yi leen xamee, ñëw yéeg def demande. Mais fi ne nii ñi ngi seetaan ci seen compte faux yi, mais amaguñ luñ mën a tontu ci demee wax. Bis buñ ko
Non, li ngay wax noonu mën naa koo leeral tuuti, ndax démb ba ma toogee, ba ma fayee sama live, ba ma fayee live bi, li ma recevoir ci seeni message dafa bari lool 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 lool. Di ma envoyé ay vidéo, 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 vidéo. Waaye ab balaa maa jël sama xarit bi, sama waa ji, dafa am lenn loo xam ne nii dama ko bëgg a teg, ngeen déglu ko. Attendez, waaw, dafa am loo xam ne nii dama ko bëgg a teg, ñu déglu ndoo ko. Mais sëñ Xaadim nag, loolu moom bëgg naa nga tontu ci, mooy lii may waaj a teg. Waaw, lii, attendez.
Cër ca Yàlla.
Baale ma ñu déglu. Fa tëj leen micro am ki yéeg, tëj leen micro am ci kawaay balaa muy kii, s'il vous plaît, ok.
Ngeen naan te ëppale la cër ca Yàlla, ndax nitu Yàlla dana naan sàngara, nitu Yàlla dana njaaloo, nitu Yàlla dana toog ba jékki yëg boppam amatul soxla, mu robb fii dem ci riyaasoor gi fay xaalis te dëgg jigéen ju ko lewut. Il faut faire très Nit Yàlla dana ko def. Nit Yàlla dana dem fekk mbànd mu naan ci ba dugg ci fii jàpp ci génn di taaya, dana mën na ko def. Mën naa dem fekk alalu jàmbur mu tege mu sàcc ko. Mën naa dem jaxase ñaari nit ba nu xuloo ba seen giirug dund doot ñu juboo, waaye du fen mukk te du jëw.
Bi may seetaan gis vidéo bi, xaw ma yow la.
Boobu man damaa sol koppati bu xonq bi ak grand bu
Matul Matul 3 fan.
Matul semaine.
Xam na mbokk mu nekk Italie. Bu ma yónnee vidéo bi.
Waaw.
Ne ma dafa dégg wax ji, mais am ñeneen ñu ci wax leneen. Ma déglu sa vidéo ba mu jeex. Keneen ki li mu wax, dégluwuma ko. Xaw ma wax ji lan la. Mais gis naa ñàkkul kooku, xam naa turam.
Waaw.
Danaa dégluwaat xëy na wax ja. Bu amee luñ ci joyante moom ci côté ñu joyante ko. Mi ngi Italie, mbokk mi. Mamadou Diop, mën naa tudd turam. Mamadou Diop la tudd. Su ma fàttewul et dëkk bi mu nekk Bergamo. Mu yónnee ma laaj ma ci WhatsApp.
Waaw.
Ñàkkul dana gis lii. Ma ne ko mais wax ji ma dégg nii, fin bi mooy àtte wax ji.
Mooy wali yu mën na njaaloo. Wali yu mën na naan sàngara. Wali yu mën na nangam teewoo koy wali yu. Mais du fen mukk. Waaw, loolu lan lañ ci commentaire?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko li wax jii nii hadis la.
Waaw.
Doon naa fi wax ci ay.
Waaw, léegi ma bëggoon a laaj tey avant may jël Fernando, sëñ Xaadim, lan nga ñu mën a indil ci leeral lii? Wali woo mën na def yooyu yëpp, mën na njaaloo, mën na loolu, lan nga ñu ci mën a leeral? Parce que ki ma ko envoyé ci sunna yi la bokk.
Macha Allah, am na solo. Waaw, am na solo. Xam nga nag lii nag moom daa bokk ci seeni méthode fi mu ne. Instant bi man maa ngi wax ci xam-xam, dama ciy leeral nag. Maanaam man maa ngi wax ci taqdis, ñi wax ci article, ñoom dañu ñëw ci vidéo yi. Li ma ci tontu mooy aha kay, waaw, mën naa nekk kay. Waaye li ñu war a xam mooy am nga vidéo boo njëkk a teg. Léegi li ñu war a xam mooy wali, nit mën naa nekk wali ba pare sun borom daal di koy natt mu daal di tarxiis, daal di juum, te feewut am na wàccuwaay ca borom bi tabaraka wa taala. Loolu la koy firndeel, kenn xamul nu mu toll. Boo demee ci saxiixul Buxaari yi ak ci saxiixul Muslim, da nga fa fekk saxaaba yi, ku ne xam ne ay wàllu lañ woon. Da nga fa fekk ñoo xam ne yonent bi alayhi salaam daan na jël ñenn ci ñoom, am na ñum daan jël ci saxaaba yi di def li, maanaam di taxawal atteb lislaam ci koo xam ne daa def lu naka sudul noona. Waaye ndax loolu daa yàq dara ci seen wilaaya? Yàqu dara ci seen wilaaya. Kon nit ki dana am wilaaya ci sunu borom bi tabaraka wa taala ba pare nag daal di tàbbi ci njuumte. Waaye nag tekkiwul ne dacaa war a tàgge ci anamu dagan, déedéet. Loolu moom ku ko mën di wax, loolu moom demeewut noona. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ci Masalikul Jinaan: karaamatul waliyi an laa yaasiya. Ab walliwu ay karaamam, walliwu bu amee karaama mooy day bañ a may Yàlla. Kon walliwu bu amagul karaama nag, kon mën naa tàbbi ci njuumte. Kon walli mën naa tàbbi ci njuumte. Karaamatul waliyi an laa yaasiya fii zaahirin wa baatin in usiya.
Merci.
Beneen bi des mooy nañ xam ne Wala foofu.
Baal ma, waaw. Baax na, baax na, baax na, baax na. Ma am lu may laaj, ma jël Fernando bañ koo yàggal ci kaw. Fernando, maa ngi lay ziar. Naka mu, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa li ma ci
Tëjal sa micro bi, tëjal leen ma micro bi s'il vous plaît ci suuf.
Article bi ma wax.
Tëjal ma micro bi ci suuf.
May ko mu yeggale li mu bëgg a wax.
Déedéet, non, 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 eggalil Fernando, après ma bàyyi ko mu àggale. Bisimilah, continuel Fernando, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Kon de maa ngi tuub, sëñ Xaadim, man de awma solo. Waaw, maa ngi lay ziar lu bari waaye.
Amoo solo ci sa bopp, waaye man moom sama waay nga moom, wax dëgg Yàlla tamit.
Macha Allah, non, loolu Yàlla def na ko. Yow borom baax nga, nit ku baax, macha Allah. Vraiment maa ngi kontaan nag ci sa live bi. Man xam naa damay wax rek ci sama commentaire boo xam ne day ànd ak yar ak teggin, ànd ak worma, di wax ne maa ngi lay remercier ci live yi nga xam ne yaa ngi koy def. Ma ci xamle benn point rek. Gis nga boo nekkoon live bi, gis nga boo ko doon def ba 2027 ñëwaat, Yàlla xam na ne waa ahlu jommi wal sonn, billaahi duñu yéeg, parce que ñoom bëgguñu débat xam-xam. Parce que dama gis sa live bi nii, xam nga lii du première fois lañ nekk di ko débat, ñu ngi koy yàgg di débat ci live TikTok yi. Dama ci gis ay boromi xam-xam yoo xam ne waat naa ko si Yàlla suñu borom, billaahi am nañ xam-xam, am xam-xam boo xam ne man gisaguma man ku leen ëpp xam-xam, te ñi ngi fii sa live bii toog di seetaan. Te ñooñu tey jii nii seen xam-xam bii ñu am nii, gisaguñu ku ñu toogal pour débattre ci wàllu diine. Amul. Ñii boo toogoon fii ba suba, xoola du ñu yéeg di débat ci diine. Ana Alpha, chaque jour nga gis ko muy toog fii di live di saaga suñu mag ñi, di wax wax ju ñaaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais doo leen mës a gis ñu yéeg fii nii ci kaw di débat. Xamuñu diine. Yow mën nga gis yow dajale ay ndaw ne téene ko yow de ne da ngay xeex wàllu tarixa, dajale ay ndaw sangu set sax mënoo leen koo jàngal. Ñu ci bari mënuñoo sangu set, ba pare bëgg a taxaw ne ñoom xawma ñoom ñooy diine gu baax gi, ñoom ñoo yore diine gu baax yi, te si lu neexul Yàlla rek ci lañ dëkk di def. Loolu dafa nekk loo xam ne rafetul. Te gis nga lii nga xam ne ñoom moom lañ nekk nii di def nii biir Sénégal, jaaral ko ci réseaux sociaux yi. Gis nga loolu noonu moom la ay nit def Mali génnee ba xaw cee réussir. Moo tax mooy actualité fi mu toll nii Mali. Ci yooyu lañ nekk di dox, mooy di jaxase réew yoo xam ne léegi nag maanaam lii histoire la bu yaatu boo xam ne Mouhamed, xaw ma beneen live nga koy dal, xaw ma ma ñëw toog fii nii waxtaan si ak yow. Gis nga ñii lii ñuy def nii, gis nga lii ñuy liñ def Mali génnee, gis nga bis bu sottee.
Xam nga Sénégal fi mu toll nii yëguñu li xëy na peut-être am na ñu ko yëgul li xew Mali, mais gis nga li xew Mali ne bis buñ si réussir si Sénégal gii lañ jëm si. Sénégal nag dañ see mënul dara, ndax dañ fee ñëw fekk ci ay ndaw yoo xam ne dañ leen a gën a jàng, ëpp leen xam-xam. Billaahi wallahi wa taalaahi, ay boroomi xam-xam rek a nekk sa laay bi. Bu ma leen doon lim fii nii damay juum. Ñi ngi fii toog, ñi ngi nii di commentaire, ñoo xam ne dañoo jàngi fu ne, jàng nañ fa. Foo xalaat ci dëkk yi nekk ci international ba rek dem nañ fa toog jàng xam-xam, livre livre jàng nañ ko, toog ci seen xam-xam di ko jàngale. Mënuñoo toog fii ci TikTok bi am nit kuñ debaal, mënuñu koo am. Parce que seen xam-xam moom moo sut ñi.
Nga baal ma Fernando, tey yaakaar naa ne xaw ma ndax dégg nga ko, Xaadim, sëñ Xaadim jàng na li nga xam ne nii moom mooy téere bi nga xam ne nii docteur Ahmed Lo bind na ko. Te boo seetee ci lu bëree bëri, yaakaar naa wax na ci article yi suñu mag yi diine yi ay naafeq lañ ñi bind, mu bind ci lu bëree bëri wax ci wàllu pornographie ci ñoom, tuddee leen ay mbir yu bona bona bon di leen ko wax. Tey jàpp nga ne ni xale yiy saaga ci moom lañ ko déggee moo tax ñu koy def wala déet?
Kan man nga laaj question bi? Waaw, ci moom téereem bii mu bind nii photocopie la. Ahmed Lo amul xam-xamu bind téere. Dafa dem fekk ay téere yoo xam ne ay nit a ko bind, mu jël téere yooyu copier ko, am lum si ñambaas. Yow mas ngaa gis jàngee Touba, say maam ak sa lépp nekk Touba, ñu jàngal leen fa ba ñu mokkal. Yow nga génn jàng Touba ba pare génn dem ci dëkku naar yi, ñu mosal la tuuti tuuti weccet, nga dem jël ay téere jàmbur, jël modifié ba mu jekk bind, ñëw indi ne lii yow yaa ko bind, yow yaay téere, yow yaay docteur. Fu mu doonee docteur, kan la faj? Ñii billaahi wallahi wa taalaahi, ñii gis nga ñii bis bu ñu leen seetaanoon fu ñu jëmee réew mi. Mais continuer débat bi de, gis nga débat bi bul ko bàyyi de. Chaque jour tafal nii nga taf nii, woo leen ñu ñëw ci xam-xam. Ay ndaw a ngi fi toog jàng xam-xam ba ne ar, amuñu kuñ débaal. Chaque jour toog fi, boo fi toogee doo leen mës a gis ñu yéeg. Buñ yéegee tamit ay
Foofu sax dama lay wax kii di foofu dama lay wax ndax kii di Alpha, man mii bind naa ko ba mu jox ma numéro am, ñu wax maak moom, mu ne woon dina nangu invité bi, mais ba ma ne ko dafa am kenn koo xam ne nii dama lay booleeg moom, muy oustaz xaw ma nu mu tuddati. Boobu laa ko gëj a dégg, tontatuma benn message wax dëgg Yàlla. Am na nag ci ñoom kenn koo xam ne nii bind na ma ne ma Alpha boo ko invité moom dong ngay invité di ko poser question mu lay tontu, waaye doo ko boole kenn muy débat ak moom. Loolu lañ ma tontu.
Yow nit boo amee xam-xam kay looy bañ ci débat? Boo amee xam-xam lan ngay bañ ci débat? Duñu débat parce que amuñu xam-xam. Saaga lañ xam, wax wax ju ñaaw, wax ju tegginewul, ñoom loolu rek lañ xam, mooy seen métier.
Ci loolu nga wax noonu moo tax ma am benn baat boo xam ne nii ñi jéggal ma ko ci loolu ko déggee, ngeen jéggal ma ko ca nam koy waxee. Lii nga xam ne nii dama koy teg ku ma teg ko xool wax leen kan moo ko wax, ñi déglu ko.
Ñu bàyyi loolu, ñu ñëw si fenkat bu mag bii di Seydi El Hadji Malick, moom mi nga xamante ne dafa bind téeram bii di Xilaasu Zahab, mu fen si ay fen yoo xamante ne képp ku ko dégg defe na loolu dëgg la, te fekk dafa sosal Yàlla, sosal yonent bi sallallahu. Loolu muy benn. Te beneen bu si topp mooy yéen laayeen yi, wax leen nit ñi dëgg te ngeen bàyyi seen fen yi. Seen xaj bu dee bi di bàyyi du ab yonent, ab fenkat la. Te képp koo xamante ne gëm nga ne bàyyi laay ab yonent la, yow ab yéeféer nga. Te beneen bu si topp mooy yéen murit yi, seen xaj bu dee bi di Sëriñ lii nga xamante ne bind na ko si téeram ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haazihil xuruufi.
Bismillah, barke borom Touba. Yéen waa état bu Sénégal, maanaam lii ni ngeen koy seetaanee rek.
Xam nga lan moo ma jaaxal Fernando, mooy dañuy gis ñii te ay sénégalais lañ. Ma gis na ni tey dañuy wax wax ju ñaaw, tudd nañ Baye Niass, tudd El Hadj Malick, tudd Sëñ Touba. Dégg nga liñ ci wax, wax yu bona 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 bon teg ci. Gis nga waa ji sax da koo dagg seeni tur. Ñuy wax li ñuy wax, te tey ku fi waxoon tey président de la république dara, ñuy xool nan la ñuy def pour mën laa def indi la Sénégal wala yóbbu la fenn. Te ñu koy wax suñu mag ñi, waaye kenn mënu leen dara, ci Maroc bii rek lañ nekk. Lan nga yaakaar na ni moom moo koy waral lu ci bari ñu koy def, Fernando?
Lii lépp ab dërëm dong moo leen ci dugal. Boo bëggee dégg dëgg, kii moom dafa alko. Booy bii moom dafa alko. Booy bii Kayaar la dëkk, fa la yaayam nekk, fa la baayam nekk. Moom dafa alko. Boo ko xoolee buy wax sax da ngay xam ne. Mais yow Mouhamed, ñii nii ñoom ñii ñëpp di présenté, wan nañ la ñoom ñëpp seeni photo. Ndax gis nga ci kenn photoom rek nga gis ci ak leer, leerub jullit, wala nga gis ci ku xiimaan? Ñii maanaam dañoo ñàkk jar lañ def alku ci àdduna. Ñii mënatuñoo jaamu dara loo xam ne lu Yàlla suñ borom bëgg la wala lu Yàlla suñ borom gërëm. Lii la, lii rek la, lii lañ ci am mooy di daggi saaga ndey. Te ki leen koy sant Ahmed Lo mii la, du kenn ku dul moom. Ndax moom ci moom la naar yi di jaarale fay gi. Ahmed Lo lu muy liggéey, kenn dalaa mën a wax lu muy liggéey. Naar yi ñoo koy fay, muy tasaare lii diineem gii mu koy tasaare. Mbir mi moo kawe. Dinaa la indil fii kii nuñ koy waxatee, jàppal jour ma indil la peut-être professeur Arona Niang. Bu ko defee ngeen def benn émission, ngeen dugg ci foofu, mu am lum ci leeral lu baree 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 bari.
Incha Allah, jërëjëf Fernando. Fernando ngi noonu.
Ci njàppandal maa ngi
Jël ko, jëlal ki nga xam ne Fernando moom la wax. Fernando, kontaan naa ci yow. Merci, merci beaucoup. Fe jàppandal, invité leen ko, yégal leen ko. Bisimilah, ki nekk ci kaw balaa ma jël Xaadim ki topp ci kaw. Salaamaaleykum, na nga def?
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baal ma, ki topp ci ki yéeg ci kaw nii laa wax. Soppay Ahmed xaw ma lan.
Ah, ok. Soppay docteur. Soppay docteur.
Soppay docteur. Soppay docteur, ibbi sa micro, dafa tëju. Soppay docteur, maa ngi lay ziar, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sa micro dafa tëju de.
Waaw, non, ñi non, ñi lay déglu. Waaw, salaamaaleykum, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg bu baax.
Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah, maa ngi leen di ziar bu baax. Na ngeen def yéen?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tey dégg nga téere bi nga xam ne nii tey kii moom la ñuy faram fàcce. Ñu bari dañuy wax ne comme li ma wax nii, ndax li nga xam ne nii xale yi moom la ñuy wax ci TikTok bi, ci saaga yi ak wax ju ñaaw bi, ndax jàpp nga ne dañ koo dégg ci li nga xam ne nii moom mooy téere bi ab docteur wax moo tax ñi di ko def wala déet?
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Lu mu siy wax rek mooy ñi nekk si TikTok yi moom, wax dëgg Yàlla, di yëkkati ay turu kilifa di ko taf di si wax ay wax, loolu moom amul laa amul benn sikk sàkk. Docteur sant ko kenn, ndax docteur moom ku ko xam si xam-xam nga ko xamee ak teggin. Waaw, kon kii def loolu yaa koy defal sa bopp, mais docteur moom ñun ñëpp yaakaar naa loolu moom amuñu si benn maanaam ak benn sikk sàkk. Moom du wax yu ñaaw yooyu, du ko sant kenn, santul kenn, maanaam mu yëkkati benn kàddu bu ñaaw di ko jëmale si kenn. Te ñu koy def moom, loolu wax dëgg Yàlla islam bëgg ko, islam tere na ko, ŋàññi na jëf jooju. Ñu koy def moom nu bàyyi ko woon moo gën. Waaw, ndax diine ji sooy wax mën nga jël alxuraan ak sunna lu dëpp ak islam nag ay nit di ko def si biir diine ji, kooku moom da koy leeral rek, jëlee ay lay si biir alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak borom xam-xam yi yu ñu dëppoo jëlee si alxuraan ak sunna, dafa doy sëkk pour nit mën ko layalee diine. Mais maanaam taf ab nit moom di wax si moom, loolu moom gënul si islam, gënul. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñàkk teggin la ak ñàkk yar.
Waaw, ma laaj la beneen question bi, beneen question. Waaw, baal ma, beneen question bi mooy tey volume 1 page 555 su ma juumul, ñi ngi wax ne ni lu ci bari. Waaw, 560, 560, volume 1 page 560 su ma juumul, affaire li nga xam ne nii moom mooy non, 555, baal leen, volume 1. Yaa may dégg? Yaa may dégg? Yaa may dégg wala?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Waaw, ok, volume 1 page 500. Waaw, maa lay dégg. Volume 1 page 555, dañuy wax ni ki nga xam ne nii moom mooy Ahmed Lo, docteur Ahmed Lo, dafa bind ne ci Baye Niass booy wax waxu kéefër. Loolu jàppoo ne tamit loolu tooñ la bu fekkee moom moo ko wax?
Léegi téere bi li tax di mu jur benn polémique entre diggante ñi nekk si tarixa ak waa ahlu sunna. Loolu yaakaar naa ne coow bi du coow tey, coow bu yàgg la. Man taxawoon naa fii ma ni yéen ñi jàpp ni docteur lu mu wax si téere bi nii du xam-xam, ku dul dafa jug pour jublu si tooñ leen, mais docteur mi ngi dund. Léegi yéen ngeen am matuwaay, ndax docteur ab Sénégal la, xam ngeen fu mu nekk, ngeen dem bi si moom wala ngeen dem maanaam fu leen mën a recadrer, ngeen toog waxtaan si ba lii. Mais téere gii nii man gëmuma docteur daf ko wax noonu rek pour diaboliser ay nit, déedéet. Dafa toxal ay wax si ay mbindu nit, maanaam tudd si kenn wala ñu si tudd ñooñu du am pas-pas bu xam ne islam daf ko.
Waaw, dafa am ku muy waxal, donc nañ ko moo tax mu tëj micro am, nañ ko wàccee ci suuf. Balaa sëñ Xaadim, balaa ñu ki ci topp, ki nekk ci kawam.
Waaw,
Non, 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 ki ci topp nii. Bisimilah.
Man la ultimatum, ultimate.
Ultimatum, ñu lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ñaanal jàmm.
Ah, alhamdulilah. Ci docteur la ñuy wax, lan nga ci ba ci indi li nga xam ne nii moom mooy ci téere bi mu wax nii?
Waaw, lu docteur indi, xam nga dafa tiitlu. Xam nga boo demee ba bind, il faut ñu xam la mooy wahabisme. Wahabisme du islam. Wahabisme noonu islam lañ ñoo ko wax seen téere Ad-Durar Asaniya, volume 12, page 267. Wa naam, waaw, di kontaan nag nit ñi noonu la ne yéen daal ay wahabis ngeen. Ñu ne wa naam, waaw, wa diinu naa ñun suñu diine al wahabiya mooy wahabisme. Ñoo ko bind seen téere. Yàlla na inna diina indallahi al islam, ñoom ñu ne inna diina indal Muhammad Abdul ibn al Wahab al wahabiya. Ñun ñëw di ñuy xeex. Ahmed Lo lu mu bind nii, moom ci boppam victime la. Boo xoolee ba xool, il faut que ñu diaboliser lépp luy islam, il faut ñu diaboliser lépp luy, il faut nga saaga sa bopp. Condition.
Lu tax nga jàpp ne ni moom victime la?
Xam nga lan lay proposer? Da ngay dem jàngi si université, seen université yi, nga ne da ngay bind mémoire, yaa xam ci ban domaine, ñu choisir le domaine. Condition nag, dañ lay yor pour ta vie. Waxal foo bëgg kër, waxal fu loo bëgg ci xaalis, waxal loo bëgg ci kii. Il faut que lii nga mbindal ñu ko ci téere bi.
Waaw, mais yow li ngay wax noonu, wax rek sànni la wala dafa am foo ko gis fu ñu ko bind?
Waaw, mun nañ ci wax kañ boo la neexee ñu def ci live.
Déedéet, waxuma ñu def ci live de. Da ngaa wax li ngay wax. Ma ne li ngay wax, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma rek. Da ngaa wax, damaa bëgg li ngay wax nga am foo ko teg. Ndax li nga wax noonu am na fenn fuñ ko bind wala da ngaa wax rek pour wax sa xalaat la?
Wax ji moo koy prouver. Déglul, xam nga am na looy wax ci Sénégal nga xam ne yow da ngay fen. Ku bind ci téere que Sénégal danoo araamal takk jabar, que Sénégal sœur mun na sëy ak frère, que Sénégal mun nga sëy ak sa doom, fen la.
Kan moo bind loolu?
Ah, loolu ñu fay démb. Ah, Ahmed Lo.
Dégguma.
Ahmed Lo moo ko bind ci Takdis.
Fan la ko bind? Mën nga maa indil page bi ak mën nga maa indil page bi?
Wallaahi, bu nekkoon kër ga indil la ko. Ñoo koy wax nañ ko démb, wax nañ ko fii.
Waa, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, ma ñëwaat ci yow. Sëñ Xaadim, na nga def? Sëñ Xaadim, ndax li mu wax noonu téere la lu bind wala déet?
Waaw, mi ngi ci Taqdisul Ashxaas, page 560. Nee na ñii yaay araamut ci doom, doom araamut ci yaay, doom bu jigéen araamut ci sœur. Nit ki mën nga takk sa sœur selon seen pas-pas biñ sukkandikoo ci wahdatul wujud. Loolu moo tax kon mën nañoo takkane seen biir. Loolu mi ngi ci page 560 ci volume 1 ci Taqdisul Ashxaas bu docteur Ahmad Lo.
Ok, baax na. Ma jël ki ci kawaat, ma jëlaat ko moom. Yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax sax.
Waaw, léegi boo waxee loolu ba pare, da ngaa wëlbati ku wax léegi mi li ma la laaj nii, question bi ma la laaj nii, parce que dama bëgg lépp lu ñuy wax ñi am ci firnde, nekkul ne nit kuy wax ci xalaatam. Biñ demee ba xam ne li nga wax noonu am na foo ko teg, da ngaa wax léegi nii, ñi bàyyi la nga continuer, ñi bàyyi la nga continuer, nee na ñi bàyyi la nga continuer, kon continuer li nga bëgg wax ba pare.
Da ngay dama bëgg ñu xelu rek. Am na looy wax fen booy fen. Sénégal même temps jahiliya li musu fa am. Ahmed Lo wóor na ko 2500 % li musul am Sénégal.
Boo naree fen si say mbokk nag, arab ni la mel, al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Il faut que ñu saaga loolu sa bopp. Boo naree saaga sa bopp, yow kan moo lay convaincre? Yow sang bi na nga balaa ñu lay convaincre na nga bind lii si Sénégal. Xam nga ne musut am ñu ne da ngay bind téere, yow sa téere bi il faut ñu def lii lii. Boo ko defulee doo am diplôme bi. Gis nga ñun ñuy jàng ci université ak ñoom seen bu ñuy soutenir ay affaires yooyu, da ngay sentir loolu même ci professeurs yi. Am na da ngay découvrir benn affaire, ñoom ñoo ko bëgg a àppu, duñ la bàyyi sànq bind. Yow da ngay découvrir benn affaire bëgg ko bind, mais ñoom bëgguñu nga bind si loolu parce que yow yaa ko découvrir, mais ñoom dañ ko bëgg a jël mel ni ñoo ko découvrir, bind ko yeneen téere. Ñoom fii balaa ñu lay jox, ñoom arab yi mooy le numéro 4 du monde. Lu mu bëgg Sénégal fu mu joxoon ñu dagg, mooy représentant wahhabisme Sénégal. C'est pas pour rien. Il fallait que mu bind lii, il fallait que mu saaga Baye Niass, il fallait que mu saaga boppam. Nee na ñun ñëpp ay doomaraam lañu, Sénégal yëpp, parce que bu ñu araamalee takk sëy kon te moom ci la génn. Xam moom la ñu njëkk a saaga. Dañ lay saagalu sa bopp parce que moom ci famille Sëñ Touba la génn. Bu nee ñoom Sëñ Touba danoo araamal takk si, bu nee ñoom Alaaji Malick danoo ñoom mën nañ sëy ak seen sœur, mën nañ sëy ak seen yaay, mën nañ sëy ak seen doom. Xam nga ne day fen.
Woddal wax ji tuuti waay, s'il vous plaît, bu mën a nekk rek.
Waaw, maa ngi jégalu. Non, dafa metti, xam nga dafa metti te il faut que nit ñi xam porté wax ji. Wax ji dafa diis. Lii boo ko naree wax yow Sénégal, waaye ñun mënuñ ko nag. Kan la ko mën a wax fii ku dul Ahmed Lo? Donc il faut nga jaay sa ngor, mun a nekk jullit. Yow ngay bind lii, xam nga ne fen bu rëy la te Yàlla fen la bañ. Donc moom ci boppam dafa jaay ngoram. Arab yi nag ñooy def lii, dañu bëgg humilier l'homme noir, dañu bëgg humilier lépp luy diine Afrique, te humilier nañ. Moo tax téere bi anam kay kuy bind téere depuis 2013 ba léegi ci benn langue arabe, bëggul benn sénégalais am accès ci téere bi. Waaye da nga firi français nag, wala téere yëpp ñu firi ko français. Xam na lu mu ci bind. Xoolal keroog dafa ne téere buñ may askanale la mooy loolu. Dafa tiit, du ko défendre fenn, du bind beneen téere bés ba def référence téere boobu. Téere boobu pour rek amoon diplôme am la, pour rek amoon mention yam la, pour rek amoon financement yam la. Am na ko. Il fallait nga saaga sa bopp, il fallait nga saaga Afrique.
Merci beaucoup, jërëjëf Ultimatum, kontaan nañ bu baax a baax ci sa intervention. Bismillah, ki nekk ci ki ci topp, ibbi sa micro.
Mohamed, maa ngi lay ziar lu bari.
Dolli ziar bu baax a baax, ñu ngi lay déglu.
Saa borom sàmm la. Kii xaar sin xaadim, maa ngi koy ziar, di ziar forum yi ci kaw. Di bëgg ci jotaay bi loolu mu doon jotaay boo xam ne ñun rafle nañ di ci yéeg, ndax daanaka àdduna toll na foo xam si nii nga yéeg di wax ak yenn nit ñi, daanaka da ngay yor yitte yoo xam daanaka day tax ba doo ci mën a dugg. Loolu rek koy waral, waaye du ne ñàkk xam-xam boo ko waxee. Ba mel ni ñoom seen Xaadim Njaay ñi nga xam dañ cee joyal nekk ci nag moom, ñoom loolu seen liggéey la, ñu ngi leen ci sant bu baax. Waaye bu fekkee ci passeport wahabiya la ñuy wax, man ay jamono amoon naa jot lool, nekkoon seen groupe bi, daan ci xëy di ci wàcc. Léegi nag ci jamono jooju bu ñu daan waxtaan, li nga xam ne war nañ ko waxtaan mooy ci ay masala diine ci lan war a wax. Ay diw wedd na wala diw juddee na nii wala diw defee na nii, loolu amul njariñ ci sariya. Sariya buñ ciy wax dañuy wax ci ay ponk, ñoom nag loolu duñ ko nangu, doo ci dégg kenn ku mën a indi masala. Léegi nag bu fekkee dañuy wax, dañuy tàmbalee ci mbir mu ne dañ koy tënk ci sariya, mbir mu mën a doon nag ci sariya lañ koy nattee. Léegi dañuy xool ñoom ñi nga xam si nii Abdul Wahab mooy seen baay, Mohammed la tudd moom. Waaye da ngay xool giiru wahabiste nga xam ne tas gën ko tas mu dem ci monde bi. Boo xoolee réew bu mel ni Algérie, bu ñu demee 2023 dañoo jël décision daal di lakk seeni téere, yenn imaam yi ñu rey leen, ñenn ñu génn leen ci dëkk bi. Boo demee fu mel ni Tunisie, dañoo jël décision rey ñenn ñi, ñenn ñi ñu lakk seeni téere, ñenn ñi ñu génn leen dëkk ba. Ndax bu fekkoon sariya la ñuy wax, boobaa dañuy mën a wàcc ñu ñëpp ñu bokk wax. Ndax sariya moom, man mii toog Tuubaa gii di Jannatu Mahwa, su dee si bu toogoon Màkka wax lu bokkut ci sariya dama koy xam. Su dee si bu toogoon ca Màkka wax lu bokkut ci sariya dama koy xam. Kon bu fekkee ci sariya la ñuy wax rek duñ am problème, xulloo da am. Léegi da ngay xool ñu tënku ci Alxuraan, dellu ci Alxuraan bu waxee wa man yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsinun rek ñu taxaw ci loolu. Kon ñoom mënuñoo doon ay jullit. Mboolem kuy ab wahabis rek du jullit foofu, ndax nit ki pour ab jullitam ñoŋ ba mën a jàpp ci buum gu dëgër gu wóor, maanaam day rafetal. Muhsinun mënta ñàkk ci jullit. Képp koo gis rek mu nekk ci àdduna bi dund te rafetulu te ni ab jullit la, moom jullitam matut. Ndax Alxuraan laa yoo, waxuma la ay ta'wil yee wala wesar, man yaxuk Alxuraan laa wax. Léegi nag loolu doon dansé boo xam si ni loolu doon dansé boo xam si ni ñun dañ cee war di wax di indi ay leeral. Léegi ku mel ni docteur nga xam dañ naan ko docteur Ahmed Lo. Ahmed Lo benn yoon sin xaadim dinaa gis ñu koy teg di ci waxtaan, nga gis Alxuraan day mel ni moom da ko fàtte benn. Loolu moom ñun ñëpp dëppoo nañ xam ne moom xamatu ci dara. Loolu nag nattuk suñu borom la. Seen borom nag day defee noonu. Bu fekkee nit ko xam si ni xëy na jàngoon na, Yàlla def na sax xëy na mokkaloon na Alxuraan, xëy na def na amoon na xam-xam, loolu xëy na mën nañ cee dëpp. Waaye sirru bi nga xam si ni da doon sirru boo xam si ni nit ku Yàlla moo ko war a yor, am na doxin woo xam ne bu xasee di dox di génn lislaam di yëjji borom xam-xam yi, dañuy toll foo xam si ni seen borom day rocc sirru bi tege ko nële. Léegi dañuy dikki xul yaa ibaadiya lasiina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Léegi ñu tënk ci loolu. Sànq dégg naa seen xaarim di ko leeral, nga laaj ko ko. Kon wàlliw kon ñoom dañuy gis masalan ci misaal Sénégal gi suñu nit diine yi fi nekk, maanaam ñu jàpp leen ay nit diine. Man Fallou laa tudd, dinaa gis nit ko xam si ni.
Waaw, xa am baal ma ma laaj la sànq, def naa bi ñu koy laaj sànq tey li nga li ñu doon wax ne sëriñ nu ñu koy woowee sëriñ docteur Ahmed Lo, li mu wax ne diw dafay sëy ak diw, dañ ko laaj sànq mu ne dëgg la. Yow lan nga ci wax?
Dëgg la loolu. Man ba ma koy liir, xam nga kañ laa ko liir, Mouhamed? Loolu xam nga kañ laa ko liir? 2018 laa ko liir.
Kon maa ngi lay déglu. Man nga ñoo indil lem fam ko waxee.
Non, téere bi ni mu nekk am ma ko. Xola téere boobu ci ñu ko tas Sénégal ci laa bokk.
Waaw, kon baal ma taxawal, xaaral tuuti. Sëñ Xaadim, mën nga ñoo indil li nga doon wax léegi, nga waxaat ko ma dégg.
Loolu moo ko.
Téye leen ma micro am. Sëñ Xaadim, mën nga ñoo indil fa mu ko waxee.
Ci ban la ci mooy bi mu wax? Waaw, page 560, page 560, mi ngi ko wax ci page 560. Boo àggee day wax ne ñii lu xaraam ak lu dagan amuti ñoom. Yaay dagan na ci baay, maanaam yaay dagan na ci doom, comme ni nga ko waxee léegi. Loolu mi ngi ci page 560. Waaw, fa haula innaas laysa indahum ma yusamma bil xaraam wala uxtu taxrumu ala axiha wala umm. Loolu mi ngi ko wax nag daan ne ñoom dañ koo daganal ci idéologique li ñu tuddee wahdati wujud. Moo tax kon dem nañ ba ñoom yaay mën naa takk doom, doom takkul yaay. Ñun ci sunu diine daal mën nañoo takk suñu yaay, sunu yaay mën a takk
Loolu. Téye leen ma micro ki doon wax léegi nii waay, s'il vous plaît. Waaw, kon ñi déglu, waaw, ñi déglu fii, ñi déglu fii, téye leen ma micro waaw.
Li mu wax nag ci wàllu ne docteur dafa wax ci li nga xam ne mooy téeréem bii di Taqdis. Li nga xam ne mooy page 560.
Waaw.
Nee na dafa wax ni li nga xam ni moom mooy mbooleem suufiyanke yi, mbooleem ñi nekkul ci yoon wi mu nekk, ñoom ne dañoo nekk ñoo xam ni sëy ci seen biir dagan na. Dara araamul ci Léegi Tunkara, téere baa ngi nii, page 559 la commencé.
ñoom. Araamal dara, waaw.
Téere baa ngi nii, Taqdisul Ashxaas Fikr Suufi, tome 1, volume 1. Boo ñëwee fii, dafa wax wax ju am solo. Moo xam ne da koo jëlee mu ne wala ma qiila li Telemsaani, bi ñu waxee borom xam-xam bu mag boo xam ne Telemsaani la tudd, nekk fële ci Algérie. Ñu ne ko alquran yuxaalifu fusuusakum, waaye yéen alquran de dafa wuute rek li nekk ci seen téere bii nga xam ne mooy fusuus. Téere bi ñuy wax fusuus, ku ñuy wax Ibnu Arabi moo ko bind.
Muhyiddin Ibn
Muhyiddin Ibnu Arabi. Xaala mu ne alquran kulluhu shirkun. Telemsaani mu ne alquran yëpp shirk la, bokkaale la. Moom mooy wax de. Mu ne wa innama tawxid, waaye tawxid fii kalaamina moo nekk ñun ci suñu wax. Xiila lahu, ñu ne ko fa iza kaana al wujudu waaxidan, waa bu fekkee kon yow da ngaa gëm ni doomu aadama yëpp benn la, monde yëpp benn la, lépp Yàlla la, dàll bi, miir bi, lépp Yàlla la, fa lima kaanati zawja xalaalan wal uxtu xaraaman? Waa lu tax jabar kon dagan, Sœur mën a araam bu fekkee ñëpp bokk, maanaam lépp yàlla la. Yow yàlla nga, sa jabar yàlla la, sa sœur yàlla la. Léegi lan moo tax kon sa jabar mën laa dagan, sa sœur araam la? Lan moo tax Waaw, ci pas-pas boobu.
Ci pas-pas boobu daal.
Lan moo tax loolu? Mu ni fa qaala al kullu indana xalaal, mu ne ñun lépp a dagan ci ñun. Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax, nekk suufi bu mag.
Docteur di ko cité.
Di ko cité. Mu ne walakin haula il mahjubun, waaye ñi nga xam ne ñoom dañ leen a téye, baare leen, amuñ lu ñu tuddee kashf, maanaam wuññi luñ leen ñu gis li nga xam ne mooy xaqaa'iq yi, nekkuñu aarifun billah. Xaalu ñoom ñoo wax ne xaraamun. Ñoom ñooñu nga xam ne ñu élémentaire lañ, ñoom àgguñ ci niveau yu kawe yi, ñoo naan lii daa araam, lii daa dagan, mais ñun lépp a dagan ci ñun. Faqul naa xaraamun aleykum. Ñoom pour tolloog seen niveau rek ñu leen waa loolu araam na ci yéen, mais dëgg-dëgg araamul. Li kan moo ko wax?
Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax.
Docteur cité ko.
Docteur cité ko.
Est-ce que
Ci fin bi docteur mu ni fa haulaay isan, mu ne kon ñii wax ji Telemsaani ak ñi gëm li mu gëm, laysa indahum maa yusamma bil xaraam, kon ñoom nee na dara araamul ci ñoom.
Est-ce que Telemsaani.
Ku wax loolu? Telemsaani. Mu ne falal uxtu tahrumu ala axiha, kon sœur bi araamul ci frère am. Loolu waxu kan la? Ci fan la jóge?
Telemsaani.
Telemsaani. Mu ne walal ummu alal ibn, doom daganul li nga xam ni yaay araamul doom. Ci waxu kan lañ ko jëlee?
Telemsaani.
Telemsaani fii diini haula, mu ne ci diine ñi. Mu ne kullu zalik, lii lépp lu ko indi binaa an dañ koo tabax ala aqidati fasid, mooy pas-pas boo xam ne bu bon la, mooy lépp yàlla la.
Ah, lii Ah, lii leer na.
leer na. Waaw, léegi nag nit toog fii, xale bu ndaw toog fii di sos, di wax loo xam ne du dëgg. Léegi kooku kenn du ko bàyyi mu dem. Kon il faut ñu tàggale ko, yemale ko palaasam.
Imam, dañ lay delloo njukkal bu baax a baax.
Waaw, ñu ñoo ko déggandoo. Sëñ Xaadim, Xaadim, yaa ngi fi? Yaa ngi may dégg, Xaadim? Ibi sa micro.
Maa ngi fi bu baax a baax, dégg naa ko.
Waa Xaadim. Kolim Sa waaw, léegi moom ki mu doon tudd Kolim Saafi mooy kan?
Maa ngi fi, dégg naa
Du Sofianke la wala?
Da léegi rek ma yóbbu grand écran, ma tafal la wax ji fi mu nekk ak ni mu demee.
Non de dama lay laaj question bi ma la posé, ki mu doon wax léegi nii Sofianke la wala déet?
Maanaam moom li mu doon wax léegi dama koy
Tontal sama question laa wax, moom laa bëgg rek, sëñ Xaadim, jàpp ci.
Waaw, Maanaam
Waaw kay. Ma bàyyi may ma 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 bu may ma may ma bu ma waxee ba pare damay ba nga bàyyi rek ma de. Léegi comme que moom Sofianke la, docteur nee na docteur bi dafa répété waat, moom moo wax lim bind, nee na lim bind ci téere bi, buñ ko bindee dafa wax ne ni lépp moom ñoom lépp dagan na leen. Donc bu ko waxee mu répété waat la nga xam ne nii moom la waa ji wax, Sofianke bi wax. Jàppoo ne moom waxu ko, dafa répété li waa ji wax wala déet?
Waaw, d'accord. Léegi nag léegi damay may ma leeral. Léegi damay may ma leeral.
Déedéet. Waaw, di nga leeral léegi, di nga leeral. Non, attends, di nga leeral léegi. Dama lay laajaat beneen question. Question bi mooy lu tax léegi li mu wax noonu ngeen bëgg ko askanale ki nga xam ne ni moom mooy docteur Ahmed Lo? Mën ngaa leeral.
Maanaam diglu ma wax léegi, loolu laay leeral. Léegi nag wax ni ñii dara araamu ci ñoom, maanaam Omar Diallo ci jëmmam li mu wax ne loolu Telemsaani moo ko wax, loolu du waxi dëgg, loolu amut. Léegi moo tax ma taal sama caméra ba mu mënoon yóbbu grand écran, ma taf ko ñëpp di ko gis, daal di koy daal ciy teg sama baaraam nii ci boo ko déggee. Maanaam loolu mu wax ne dëgg la, Telemsaani Sufiyanke la, waaye wax ji nga xam ne moo tàmbale ci fa haula innaas, maanaam nit ñii di sufiyanke yi, lu xaraam nekkut ci ñoom, nit mën naa takk rakkam bu jigéen, yaay mën naa takk doom, loola du waxi Telemsaani. Docteur askan, docteur boppam la ko askanale. Léegi nag boo ma yóbbee grand écran, bu fekkee mën naa nekk, bu ko defee ma taf ko ñëpp di leer, ndax isaa bi kenn
Non, waxal rek, waxal rek. Yow li ngay taf ñoom mënuñ ko liir, yow waxal nit ñi dégg rek.
Ñaari mbir. D'accord. Léegi nag ni mu demee mooy Telemsaan daa wax ni, déglu, docteur daa am lu mu njëkk a cité. Léegi xaaral ma cité la li mu wax ci wolof mu leer nañ. Docteur daa wax ni dañoo laajoon Telemsaani, effectivement Telemsaani sufiyanke la, waaye déglu bu baax, déglu attentivement. Docteur Lo daa wax ne dañoo laajoon Telemsaani ne ko alxuraan daa wuuteeg seen téere bi di Fusuus. Docteur nee na Telemsaani daa di wax ni alxuraan lépp bokkaale la, ñun tawxiid suñuy wax la nekk. Docteur nee na ñi daan ne ko waaw, bu fekkee lépp benn lan moo tax aram kii daal di dagan? Telemsaani daan ñun lépp dagan na ci ñun. Léegi docteur bi mu waxee li pare, waxi Telemsaani ja dee na, waxi Telemsaani ja pare na, jeex na. Maanaam fii ma tax sama baaraam, boo xoolee wax Telemsaani jeex na. Léegi nag wax ji di ñëwaat ci suuf, li tàmbalee fa haula innaas, ku xam ni ñuy bindee xam nga point bi mooy tekki ni wax ji nga doon cité jeex na. Léegi lii tàmbalee fa haula innaas nag moom waxi boppam la, mu am problème. Léegi nag lee mu wax ne Telemsaani moo ko wax, far yàlla def Telemsaani waxu ko nag, du waxi dëgg, Telemsaani waxu ko. Loolu Telemsaani sax da kaa waxul aslan, te nekkul ci benn téere Telemsaani. Fan la ko toxalee? Moom mi ngi ko toxalee ci koo xam ne noonu Telemsaani la woon, ku tudd Ibnu Taymiya, ci téere bi tudd Alfurqaan bayna awliyaa wa awliyaa shaytaan ak Majmuu fi Abu Muxtaar. Kooku noonu Telemsaani la woon boo xam ne kooku daa jàpp ne Telemsaani yéefar la, daa yéefar la Telemsaani ci ay livre am, foofu la ko jëlee.
Maanaam la mu wax ne Telemsaani moo ko wax, loolu Telemsaani waxu ko, nekku ci téeréem. Téere Telemsaani yaa ngi fii, mi ngi ma yor, Maqsadul Asna fi sharh Asmaa'il Husna, benn néew fi. Léegi nag loolu benn bomb la mu teg ci nag, daan ni ñii waa tasawuf dara aramut ñoom, yaay mën naa takk nangam. Loolu waxi boppam la joo xam ne ba après bi wax li mu wax ne moom la Telemsaani wax, li mu wax ne moom la Telemsaani wax bokkut ak fi mu waxee ni nag dak ñii dara yaay mën naa takk doom, doom mën naa takk naam. Loolu waxi boppam la ci tàmbalee ci page 160, fa haula innaas, fa haula innaas. Loolu ay waxi boppam la. Léegi li mu wax ne Telemsaani moo ko wax, aslan Telemsaani da ko waxul.
Wax ji leer na.
Telemsaani maanaam moom moo ko créé ak jële ko ci.
Wax ji leer na, dégg nga lim ko wax. Moom tamit indi na ci li nga xam ne nii moom la ñu wax, parce que lii ma teg nii dafa am benn waa sunna bu ma ko envoyé ne ma li mu dégg li waa ji wax du dëgg, tegal lii ñoom ñu xam li ñuy wax. Moo tax ma teg ko, parce que su ma ko tegul tem mu ne la may wax tamit man tamit damay.
Léegi Mohamed, Mohamed.
man de man dama Baal ma, bul ma dagg, baal ma, bul ma dagg, bul ma dagg, s'il vous plaît. Donc li nga xam ne nii man maam laa bëgg def mooy def ko pour nit ñi mën a xam exactement fan la dëgg bi féetee, parce que dañoo bëgg xam rek. Et léegi sëñ Xaadim, maa ngi lay dégg ci li nga bëggoon wax.
D'accord, léegi Mohamed, ñoom laqatu gi ñuy laqatu ci ginnaaw clavier yi, jël ay vidéo di la ko yónnee, loolu munta tontu. Xam nga lii tontu mooy ñay dagg vidéo di la ko yóbbee. Dama bëgg nga képp ku la yónnee nga am fulla da na ko kaay yónnee gi nga ma yónnee, nga ñëw yéeg jàmmaarloo Xaadim Njaay, daal di koy leeral nit ñi li mu wax demeewut noonu. Loolu moom moo gën. Waaye bu ñu nekkee fii di yónnee ay vidéo may leeral, man nag pare naa moom. Vidéo bu ñu la yónnee moom, incha Allah, tam ak ci téere bi, tam ak ci thème bi, te bañ a génn thème bi, dinaa ko leeral bu soobee Yàlla, comme ni ma def bii. Mais jàpp naa ne ka la koy yónnee moom nga fexe ba xëcc leen fii moom moo ci gën. Man dama xamoon lan la ñuy daw te ñoom ñu ngi fi toog. Kon loolu laa doon leeral ci ne wax ji moo wax ne Telemsaani ma ko wax, te effectivement je suis d'accord avec toi ci ne Telemsaani sufiyank la woon, mais Telemsaani waxu ko, dañ ko duural ba pare nag moom mu teg ci waxi boppam daan ne man maa wax ni waa tarixa lu xaraam.
Waaw, léegi Question bi nga xam ne nii modérateur yi, question bi nga xam ne nii laaj nga ma ko, am nga tontam.
mën nañoo takk seen yaay.
Wallaahi dañ koy sosal rek. Man damaa tëdd nii fi ma nekk moo guddi, waaye wallaahi kon ma yéeg lii nii ay wax yu muy tuxal la.
Waaw, loolu la la tontu. Donc noonu la ma envoyé, nee na moom dafay tëdd. Donc nag loolu mënu ma ci dara. Donc moom nit ku ne dafa tëdd moo tax mu tëj yëg.
Comme moom daa tëdd, kon na wut keneen.
Waaw, léegi kon waaw, ñu déggee ko noonu. Waaw, loolu ni ko de. Waaye man dafa am lenn lu ma jaaxal balaa may jël keneen. Li ma jaaxal mooy par exemple tey waa ñi nga xam ne waa sunna, damay gis ne dañuy def live lu baree bari. Tey ngeen am occasion war a leeral lu baree bari, yéen ñëpp kenn ku nekk toog ci sa ruq wala daw. Comprendre ma ko muy benn. Est-ce que nekkul ne ñàkk xam-xam bi nekk ci yéen loolu lay firnde wala déet? Est-ce que nekkul ne leen li ñuy wax ne saaga képp ngeen man, est-ce que nekkul loolu? Comprendre ma, parce que tey li ngeen may envoyé ci vidéo ci nit kuy bokkaale ñi di, waaye yéen bu ñu waree yéeg war a wax waxu xam-xam kenn du leen gis. Ah, wax dëgg Yàlla, man loolu daf maa jaaxal. Wax dëgg Yàlla, tey moom damaa am gàcce ak rus, ndax jàppoon naa ne di ngeen yéeg war a wax, war a défendre li nga xam ne nii moom mooy téere Sëñ Ahmed Lo, waaye gisuma ci kenn koo xam ne nii li ñuy def mooy boo leen paree di ma rey ak wax ak ay message yu bari bu ma ci kenn envoyé. Jàppale leen ma ci rek te Yàlla tax. Man def naa live bi waxoon bëgg yéeg mën ngaa wax saaga képp laay bañ. Donc nag lii ma gis nii xaw ma ci dara. Asalaamaaleykum sama sëriñ, ñu ngi ziar ki taf sama sëriñ muy sëñ maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ñu ngi lay déglu sama sëriñ, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Léegi Mouhamad, maa ngi lay ziara bu baax. Man dama bëggoon indi cinq articles si taqdisul asxaas yu wuuteeg 10 articles yi nga xam ne benn wahabiste mënu koo layal, maanaam cinq Articles nga noté ko.
Ñu ngi lay déglu.
Bi si njëkk mooy Ahmed Lo moo jàngal xale yi saaga. Mais Ahmed Lo, dama lay wax moom ki ko jàngal saaga. Maanaam Ahmed Lo en fait dafa am sëriñ boo xam ne Ahmed Lo li mu wax si taqdisul asxaas fil fikri suufi, loolu dafa am sëriñ bu ko jàngal moom. Kooku kan la? Soo demee si taqdisul asxaas, mooy téere bi sëñ Ubaydu Rabbi Njaay doon wax, Ahmed Lo nee na: wala alla cheikhuna, wala alla cheikhuna Aba Bakrin Aljazairi. Sunu sëriñ mooy Abu Bakrin Aljazairi, mooy sunu sëriñ Abu Bakrin Aljazairi moomu. Muhammad, Lii ma la wax nii mu ngi ci Taqdisul Asxaas, volume 1, page 94. Abu Bakrin Aljazairi moomu moo jàngal Ahmed Lo benn téere bu ñuy wax Ila Tasawufi yaa Ibadallah. Téere bi noonu la ko tuddee. Soo demee ci téere boobu, ay saaga képp ñoo fa nekk. Léegi déglul, Abu Bakrin Aljazairi nee na: qaamat haadihi tariqa attijaniya ala alkazibi allazi laa yusaddaq. Tariqa Tijaan dafa tabaxu ci fen fen. Loolu du saaga, du saaga. Mu teg si ni tariqa Tijaan dafa tabaxu ci albaatilu allazi laa yasixu wala yuqbal, ci ay caaxaan képp la tabaxu, caaxaan yoo xam ne wirul te kenn du ko nangu. Abu Bakrin Aljazairi na nekkul tariqa Tijaan kese de, wa ala misliha, comme tariqa Tijaan ni mu tabaxoo ci fen ak caaxaan képp, fa qis saaira turuqi at tasawufiya, mboolem tariqa sufiyanke yi, murit, xaadir, tariqa sufiyanke yépp, ni tariqa Tijaan tënkoo ci kasib nga xam ne kenn du ko dëggal ak i caaxaan, tariqa sufiyanke yépp noonu, maanaam noonu lañ ko tabaxee. Yemul maanaam tariqa yi léegi qaamat alal kasibi. Sëriñ si nag, sëriñ yi jiita tariqa yooyu, mu ne wa masaayixi tasawufi wa abra'u ila Allahi taala minhum. Seeni sëriñ tamit ay waxkatu lu dul dëgg lañ. Maanaam xam nga tey Abu Bakr Aljazairi, Ahmed Lo nee na si Taqdisul Asxaas mooy sëriñam, si te téere bii ma la wax nii, lii ma la wax, boo demee si Ila Tasawufi yaa Ibadallah, page 56, da nga ko fa fekk. Soo demee si même téere bi ma la wax nii, Abu Bakrin Aljazairi mi Ahmed Lo ne mooy sëriñam daa di saaga nitu Yàlla yépp ni demal ci téere boobu page 86, mu ni anna al qawma yakzibuuna wa amruhum mabniyun ala alkazibi. Ñii ñuy woowee ay waliyu muy sufiyanke yi dañuy fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, te seeni mbir dañ koo tabax alal kazibi, ci fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi bu baax a baax a baax a baax, mais noonu la ko waxee, dama koy traduire. Beneen bi ci desit mooy
Nasir Sunna, baal ma, Nasir Sunna, bu fekkee ne mi ngi fi, mën naa nee ñu ngi yégal Nasir Sunna. Nasir Sunna, yégal leen ko, amul problème. Continuer.
Abu Bakrin Aljazairi mu dellu sosal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ahmed Lo répété waat sos yooyu noonu bi ko sëriñam jàngal. Abu Bakrin Aljazairi ni si téere boobu page 88: iddiaau Cheikh At-Tijaani annahu la waliya baadahu. Nee na Cheikh Ahmad Tijaani nee na waliyu dootul ñëw ginnaawam. Loolu fan la ko Cheikh Ahmad Tijaani wax? Tuuma yooyu nag ak sos yooyu noonu Ahmed Lo jàngal ko ay taalibeem. Tuuma yooyu Ahmed Lo dañ ko koo jàngal moom. Kii ma la wax nii kenn la si ñooñu. Loolu moom mooy benn article bi ma la doon wax ci téere boobu. Ñaareel bi, Ahmed Lo ci téere bi dafa Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa wax ci Rimaax na Yàlla mën naa jagleel ku dul yenenta, Yàlla mën na koo defal ak jagle mu gis malaaka. Cheikh Omar Foutiyou Tall ni ci téere boobu Rimaax, Mariama du yenenta te Jibril wàcc na ci moom, Mariama gis Jibril. Léegi Ahmed Lo ne lii ku ko wax, wa haada saxsu, Ahmed Lo ne wa haada saxsu imma an yakuna dajjalan wala imma an yakuna mulabbasun min qibali shaytaani allain wa imma an yakuna dajjalan min almuftarina almuddaina linnubuwati. Ahmed Lo nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall mi ne ku dul yenente mën ngaa gis malaaka, nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall dajjaal la. Dajjaal mooy ku réer koo xam ne maanaam ku sànku la. Ahmed Lo nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall mi ne ku dul yenente mën naa gis malaaka, Ahmed Lo nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall saytaane moo ko dugg, saytaane moo dugg Cheikh Omar Foutiyou Tall. Mouhamad, te nga xool Cheikh Omar Foutiyou Tall li mu liggéeyal l'islam fii ci Sénégal ba ñëpp gis ko. Ahmed Lo mën a jël ku toll ni Cheikh Omar Foutiyou Tall ne Cheikh Omar Foutiyou Tall dajjaal la, saytaane si boppam moo ko dugg, moo tax mu naan Ku dul yenente mën ngaa gis malaaka. Loolu muy ñaar. Ahmed Lo si téere boobu, Ahmed Lo delluwaat wax ni suufiyanke yi dunu teewe julli jumaa. Ahmed Lo si téere nee na suufiyanke yi, loolu mu ngi ko wax si volume 1 page 396. Ahmed Lo nee na nii la ko waxee: fa kayfa yarda li nafsihi bi mufaaraqati misli Muusa alayhi salaam summa yajtamiu bi jahalati al ibaadi alxaarijina an alshariati alladina la yaxduruuna jumcatan wala jamaacatan wala majlisa ilmin. Ahmed Lo ne Xadir naka lay nangoo di teqalikoog Muusa alayhi salaam, di dem di dajeeg ñi nga xam ne ay nit yu réer lañ, sufiyanke yi nga xam ne ay nit yu réer lañ, te it dañoo génn ci sariya, nekkuñ ci sariya. Sufiyanke yi nekkuñu ci sariya yenent Yàlla Muhammad. Te sufiyanke yooyu nga xam ne dañoo réer ba noppi génn ci sariya, ñoom duñu teewe julli jumaa, duñu teewe julli jumaa, naka noonu itam duñu teewe julli mbooloo. Te sufiyanke yi duñu teewe jotaayu xam-xam. Te delluwaat na sax wax ci téere bi ne sufiyanke yi sax dafa bokk ci seeni sart tariqa, dañuy sartal ci taalibe bi ne ko maanaa bul ut xam-xam, doonal ab jaahil.
Baal ma, baal ma, baal ma. Dama bëgg rek, comme yaa ngi may seetaan, dëggal bu baax li ma lay wax. Man maa la coupé. Lenn rek laay wax, man awma ku may faral, te dinaa la wax dara loo xam ne nii bu yeboo nga jàpp ko. Juróoma jëndoo ma, sama xarit képp nga. Dama lay xamal lu tuuti, sama xarit képp nga, te nit bu la ruusee da nga koy xam. Bu fekkee ne li may def, li ma wax daf laa neexul, sëb sëriñ la, sëb sëriñ la. Li ngeen di def moo gën a rëy. Yéen da ngeen di saaga ay ndey. Est-ce que yaa may dégg? Da ngeen di saaga. Te barke Sëriñ Babacar Sy, bu ma amul woon lu may rus, ki ma rus fii laa lay taf. Man sama yónneeku ci tudd la, wax la li may wax. Li nga ma wax nag ci téléphone nga ma ko ñeme waxee, waaye jàpp naa ne foo tasanteeg man ñemew moo ko wax. Loolu moom lu ma leer la. Kon bul ma woo. Li ma taf nii, bu fekkee ne da nga am xam-xam boo xam ne nii war ngaa mën a défendre docteur bi ca la mu wax ci téere ba, sa waay ñëwal yéeg, jeex na, amul leneen. Ñëwal yéeg nga toog nga ne ah man d'accorduma ci, bàyyi naa la ak àdduna àllaaxira. Yow bu may yow sama xol kon yow bi may yow bu may judd dama sama xol bee ngi sa waay.
Ahmed Lo nee na ci téere bi Cheikh Omar Foutiyou Tall moom mi ne ku dul yenente mën ngaa gis malaaka, Cheikh Omar Foutiyou Tall dajjaal la. Cheikh Omar Waaw.
Asalaamaaleykum sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, boo ko mënee may. Boo ko mënee ma wax sëñ Mouhamed, boo ko mënee wax ma sëñ Mouhamed. Sëñ Mouhamed, yaa ngi may dégg? Sëñ sang bi, yaa ngi may dégg?
Bisimilah, maa ngi dégg, waaw.
Salaamaaleykum sang bi.
Maa ngi dégg, maa ngi dégg, maa ngi dégg bu baax.
Waaw, kon xam naa ne comme def naa fi temps bi ma def te comme def naa fi temps bi te gars yi ñëwuñu, dama bëggoon may sama place ku ñu wax Cheikh Baye Niass. Léegi après nga jël ko, ñaa ñu def na demande, bu ko defee nag.
Ok, bisimilah, bisimilah.
Man kon maa ngi tàggatoo incha Allah.
Waaw, ok, jërëjëf.
bàyyi Ñi ma fi bàyyi ñëpp samay élément nañ dégg.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Merci, merci, merci beaucoup sëñ Xaadim, kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf. Comme li may wax rek, képp koo xam ne nii bëgg nga yéeg wax ko, wax ko, waaye nga envoyé ma message naan ma li ngay def nii, kuñ ko defoon sëb sëriñ du la ne man defuma dara, damaa posé question. Bu fekkee ne li ma wax daf laa naqari, sa problème la, duma baaluma la ak ndax waxuma la, tooñuma la. Man nag bàyyi nga ma ak àdduna àllaaxira ndokk, ndax maa ci doon dee pour nga xam ko bis ni ki tey sab xaritoo ak man maa doon ci dee. Kon boom bi nga ma bàyyee dama ciy sant sama borom bi. Loolu bu boo nga xam ko bis ni ki tey, barki Sëriñ Babacar Sy, man dong maa doon ci dee. Waaw, may ma jox ma sama yaay lii, sama yaay laa, man dong maa doon ci dee ndokk. Waaw, xamee ko noonu. Jaayee sama gars yi, continuer, bismillah. Naan ma bàyyi naa la àdduna ak laaxira, continuer sama waa ji.
Ahmed Lo nee na si taqdiisul asxaas fil fikri suufi, nee na Cheikh Ahmad Tijaani Sharif nee na salaatul faatixi moo gën alquran. Loolu mu ngi ko wax ci page 292. Ahmed Lo mu ngi ko wax ci page 292.
Nee na salaatul faatixi moo gën alquran, alors que boo demee si jawahirul maani, mën naa la koo tafal bu ko boo ko soxlaa. Si Ahmad Tijaani nee na alquran afdalu min jamiil kalaami, alquran moo gën wax yépp. Ahmed Lo ne Si Ahmad Tijaani nee na salaatul faatixi moo gën alquran. Loolu nga gis wahabist yi di ko répété waat, di taal ay panel naan Si Ahmad Tijaani nee na salaatul faatixi moo gën alquran, bal sax am ñoo xam ne dañ ko siy takfiir, di wax ne yéeféer la, parce que Ahmed Lo moo leen jàngal loolu. Ahmed Lo wax na si taqdiisul asxaas fil fikri suufi ni maanaam ñàngaleem suufiyanke yi la ko tax a jóg mooy dagg pas-pasu lislaam. Pas-pasu lislaam, ñàngaleem suufiyanke yi la ko objectif bi mooy fecci buumuk pas-pasu lislaam bi wér. Ahmed Lo delluwaat wax ni suufiyanke yi seen objectif mooy dañoo bëgg a màbb miirum sariya. Mu ne suufiyanke yi dañuy def effort bu nekk, xalaat bu nekk, moyen bu nekk ngir jéem fee jëlee lislaam, ngir jéem fee jëlee lislaam. Loolu mu ngi ko wax ci page 149, page 149. Wa bi haza taalam anna taalima alsufiyati tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati alsaxixati urwatan urwatan, wa tuxaawilu an tahdima jidaaraha almanic, wa tastaqtibu alsufiyatu fi dalika kull al afkaari walwasail allati tusaaciduhum ala taxqiqi dalika.
Ma jërëjëf. Baal ma ma jël, baal ma ma jël ki nga xam ne moo nekk ci kaw. Defe naa moom mooy Ibra Faty la, n'est-ce pas, wala su ma juumul?
Waaw, moom la.
Waaw, Ibra Faty, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Gis nga ne sa gars yi tey ñëwuñu de, lan moo ko waral ak lan nga ci bëgg indi ci li nga xam ne nii moom nga bëgg wax lépp?
Waaw, xam nga Alpha Ba mii nga taf moo théorisé woon benn slogan bu ñuy wax baynanaa wa baynakumul adillata wal kutub, c'est-à-dire ñun ak yéen li dox suñ diggante mooy les références et les livres, mooy al adilla. Léegi yaa ngi nii, ñoo ngi nii fii, kenn du la fi dóor, kenn du la fi màtt. Xam nga nu mu ko tuddee? Kàdd gi mooy mbër moom nga xam ne romb ñam la daan wax te ku mbëreel daan ko, kàdd gi laa ko tuddee.
Kàddu gi xam naa ko bu baax.
Na ñëw leeral suñu.
Da ngaa mën a tooñ de.
Yaa 2200 personnes. Boo dikkee, bu dee xaadimul xuraan li muy wax du dëgg, Mbay durab bi li muy wax du dëgg, man li may wax du dëgg, nga leeral ko nit ñi mën a bàyyi bi daay ñëw ci sunna, nga am tiyaaba. Lan moo gën a leer lii nag ne ñii kon amuñ xam-xam? Ku leen taxaw ci sa minbar nag di coow naan sunna sunna, lii yónnent bi waxoon na ko. Jëlee référence bi ma lay jox, boo demee ci Buxaari 6930, nee na mujjug jamono dana am ñu ñëw di coow di wax wax ja gën a rafet, fekk ngëm Yàlla gi ñuy woote àggul seen pudi. Sa yaxruju fi axiri zaman, yonent bi nee na axiru zaman dana génn xawmun aw nit oxdaasul asnaan, ñi ci ëpp ay jeunes la ñuy doon, sufahaul ahlaam, ay con la ñuy doon, interprétation yu bon la ñuy am ci texte yi. Yaquluuna min xëyri xawlil bariyat, wax ja gën a rafet la ñuy wax, alquran, sunna, Yàlla nee na bàyyi leen bokkaale. Laa yujaawisu imaanuhum xanaajirum, yonent bi nee na ngëm Yàlla googu ñuy woote àggut ci seen pudi. Yamruquuna mina diini, génn nañ ci diine bu yàgg, kama yamruqu sa'mu mina ramiyat. Loolu leer na. Léegi am na benn laaj boo laajoon benn sëriñ bu doon wax naan wàlliw mën naa njaaloo, mën naa lii. Dama lay joxaat benn référence, bind leen Buxaari 6780. Am na saxaaba boo xam ne nii chaque jour dañ ko doon dóor ngir naanum sàngara, ba saxaaba yi sonnee ci dóor yi ne kii Yàlla na ko Yàlla soril yërmandeem, rëbb ko. Yónnent bi ci boppam moo ne laa talaanuhu, bu ko kenn rëbb, fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbullaha wa rasul. Kii ku bëgg Yàlla ko yónnentam, te naankatu sàngara la woon. Waaw, saxaaba ko gën nekk wàlliw. Loolu la doon expliquer, mais ñoom dañuy diaboliser vidéo, mënoo cee tegtaloo, parce que man mën naa bokk ci tariixa murid def lu ne ko sudu noonu. Est-ce que murid yee bon? Man maa dëng. Léegi nag ñoom ci diabolisation la ñu nekk. Da ngay ñëw ñu ubbi téere, ñu ne leen yéen seen sëriñ Ibnu Taymiya mi professeur xaw ma nan Aroona ñaar doon wax, ñoom ñëpp taxaw ci minbar yi, moom mu njëkk a tere maa ngi ñaan ci barke yonent bi, kenn mësu koo tere. Sëñ Tuubaa di ko bind di ci ñaan yàllaahu bil Mustafa, maa ngi ñaan ci barke Mustafa sindi di yàlla wa bi xalilika Ibrahima, di ñaan ci Ibrahima wa bi kalimika Muusa. Ñoom nee nañ loolu baaxut, daganut, kenn mësu koo tere, Yàlla terewu ko, yonent bi terewu ko, seen sëriñ Ibnu Taymiya moom moo ko tere. Moo tax bi ko Aroona ñaa tuddee ñuy coow, te seen sëriñ boobu ci kaso la dee ndax bëri ay problème, dafa teeñoon bi muy dee takk ab téere, te ñoom nee nañ ku takk téere bokkaale nga, kaay leen weddi ma. Sëriñ boo xam ne nii bi muy dee daa takk téere, teeñoon teeñ.
Te biñ koy sang dañoo naan ndox
Yow yaa ngi nii di tooñ. Te buñ tooñee seen sëriñ ngeen di tooñ. Xam nga yéen tamit da ngeen a mën a tooñ, lii tooñ la. Xam nga ne lii ngay wax ni tey bu subaa ñu jël sa sëriñ taf ko fii, yéen tamit da ngaa bokk ci ñoom, yow yaa tax ñu leen saaga yow tamit. Ah, Ibrahima Ibra Faty, yow tamit.
Nee na ñoom amuñ sëriñ, déedéet. Ñoom xam nga man damaa dëggal, man Sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Boo ko tuddee léegi ma génn défendre ko ci ay textes yu leer parce que moo ma convaincre. Mais ñoom nee nañ amuñ sëriñ, duñ toppuñ kenn, Yàlla ak yonent bi. Mais lu tax professeur Arona Niang ne Ibnu Taymiya rek ñoom ñëpp ku ne di coow?
Ah mais Ibra Faty, loolu moom mënuma ko gëm parce que man sànq léegi nii am na sama benn waay, sama xarit woon, parce que nee na bis ni que tey naa ko bàyyi tout tranquille et moom docteur Ahmed Lo rek laa taf, mu ne ma man maa tax ñuy yàq Ahmed Lo li ma ko yàq lépp, te man defuma dara, damaa posé question. Ah kon yàpp naa ne sëriñ.
Léegi nag waaw kay, ma ñëw nag ci Ahmed Lo. Maanaam dafa bind téere boo xam ne nii ba mu koy bind yaakaaroon na ne peut-être Sénégal amul borom xam-xam yi ci mën a wax. Benn borom xam-xam la cité woon muy rahmatullahi alayhi Cheikh Ahmed Tidiane Gaye bu kii waa kër Sëñ Abbas Sall yi, jàmbaar jooju génn na àdduna. Moo Sidy Lamine Niasse def nañ ci émission, boo duggee YouTube di nga ko gis, mu bind ci ab téere di souligner ne lii mu wax du dëgg. Référence man mën naa laa génneel ci téere bi ay plagiat, mu sàcc texte jàmbur dugal ko ci te cité woon borom. Docteur Ahmed Lo, xam nga ñun ñëwaguñ ci plan scientifique bi, maanaam lii kayitu soleil la gën a jege. Man mën naa laa wan loo xam ne nii da koo sàccee ci borom xam-xam te cité wul référence ne li fii laa ko jëlee, wala mu tuumaal borom xam-xam ne wax na lii fekk contraire ba la wax. Loolu lépp ñëwaguñ ci, mais tey ci saaga yeeg yooyu la ñuy ñëw. Mu naan si Ahmed Tidiane Chérif dafa daganalal taalibe mi sàcc. Xam nga wax naa ko démb ñu weddi ko, mu ubbi paas bi liir ko, kenn ñëwut weddi. Léegi ñoom ana xam-xam bi ñuy woote, ana sunna si ñuy woote, ana téere? Léegi nag ñun vraiment liñ waroon a leeral leeral nañ ko. Ay cuuj yu ndaw ñun ñoo fi nekk, gone yi suñuy sëriñ ñëwuñ de di leeral téere ak Ahmed Lo bi. Bu ngeen tuumaalee suñu sëriñ, yéen seeni panel ngeen di toog, yéen a yor seeni modérateur, yéen sanga ngi nii. Mohamed moom daa ubbi bañ na ko ba boo dikkee commencement bi, boo yéegee, boo nekkee Sofiyanke da lay wàcce, bëggoon rek am ku mën a interagir ak Xaadim Njaay. Ngeen naan damaa tëdd sangu, tëdd sangu di vocal naan ko déglul audio bi, loolu fa xew. Nekk leen ay nit. Kon nag sëñ bi kontaan nañ lool. Ñun daal ñu ngi tàllal suñ loxo. Dafa am
Kontaan nañ bu baax. Fii laa koy yemale sax parce que man mii suba dafa am fu ma bëgg dem tamit. Waa attendez, attendez. Bu fekkee ne sunna yi am na ñu bëgg a yéeg kay, mën nañoo yéeg, loolu du problème. Mohamed, yéegal ko, yéegal ko. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mohamed. Kii Xaadim Alquran ak Nasir, depuis sànq ñu def ay demande, ñu ngi def jël ma, jël ma, mais kenn jël leen. Xoolal sama traiteur yi, nañ jël gars yi. Yéen a ngi wax gars yi ñëwuñu, mais Xaadim Alquran dem.
Kan nga bëgg ñu jël?
Xaadim Alquran, Xaadim Alquran, borom profil bu verte bi.
Waaw, jël leen ko. Modérateur yi, bu fekkee yéen a ngi ci, jël leen ko. Xaadimul Quran, jël leen ko. Anamu na signalé, na def appel, na def kii, na woote. Xaadimul Quran ak kan? Waaw, kooku la de. Ah, Xaadimul Quran, salaamaaleykum. Xa bi nga sa micro de, ñu ngi lay déglu, mën ngaa wax wala? Xaadimul Quran. Waaw, moom Xaadimul Quran de tijji na micro. Allo, yaa may dégg? Xaadimul Quran de tijji na. Waaw, yaa ngi may dégg. Waaw, kon yaa may dégg.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Wuy ma, wuy ma, sa wuy ma, mënoo mën ngaa wax wala mënoo wax? Wuy ma, wuy ma, sa wuy ma, mënoo mën ngaa wax wala mënoo wax? Wuy ma.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Ahmed, maa ngi lay ziar bu baax.
Dolli ziar bu baax a baax.
Da ngeen def, yeneen ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Xam naa réseau bi la woon moo tax déggante wuñu woon.
Amul benn problème, ñu ngi lay déglu. Loo bëggoon indi comme leeral?
Waaw, bëggoon naa ak waxtaan lu jëm ci bunt bi nga xamante ne Aliou Rahman doon na ci wax ak ki nga xam ne mooy Xaadim Njaay, lu jëm ci taqdiisul asxaas bu Cheikhna docteur Ahmed Lo.
Ci bunt boobee mu doon wax wa haulaai laysa lahum ma yusamma indahum bil xaraam wal xaraam, mooy bunt boobu muy wax ci wàllu waxdatul wujud ak ittihaad ak xulul. Mu am nag ay jabulis yu bari yoo xam ne dégg naa ci seen wax, te Xaadim Njaay lu mu wax dane suufiyanke yépp la wax. Loolu moom sëñ bi am naa tooñ wu rëy la wax dëgg Yàlla. Docteur bu muy wax ci bunt boobu dafa am lu ñuy tuddee waxdatul wujud ak lu ñuy tuddee ittihaad ak lu ñuy tuddee xulul. Ba ci jiitu mooy waxdatul wujud, mooy aw nit woo xam ne dañoo gëm ne dara nekk fi lu dul Yàlla, maanaam nit ñeeg garab yeeg miir yeeg oto yeeg sareet yeeg mbaam yeeg lépp Yàlla la, maanaam lépp Yàlla la, maanaam nit amul, jinne amul, man mi Yàlla laa, man mi di wax ak yow nii, man parce que téléphone bi ma téye nii sax Yàlla la, maanaam dara nekk fi lu dul Yàlla, lépp lu existe loo gis rek loolu Yàlla la. Loolu mooy wahdatul wujud, maanaam benn la loo xamante ne mooy li fi nekk. Mu am aw nit ñu gëm loolu ci sufiyanke yi, mbirum tasawuf ci kuréel googee. Mu am tamit lu ñuy gëm lu ñuy tuddee alxulul.
Mooy ñan? Mooy tijaan yeeg murit yeeg xaadir yeeg yooyu noonu, non?
Non, attends, defal naa, man du ma nekk fii di tudd tijaan ak tijaan, murit ak tijaan, maanaam tasawuf bi si feti la am, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kañ. Xanaa kay su ma nee tasawuf.
Waaw, non, damaa bëgg rek mu leer, maa ngi jéglu.
Li may wax lu leer nañ la, ay olof yoo koŋ laay wax. Su ma nee tasawuf ke ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Li may wax lu leer la, dama ne su ma nee tasawuf ke ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, wala ñoom tijaan nekk ñooy tasawuf ñoom. Kon kay bu dee su ma nee
Non, sëñ bi, dafa am ñu nekk ci live bi, mais bu am na baat yooyu wax ñoom duñ ko comprendre, moo tax ma bëgg leen ko leeral loolu rek la. Bismillah, bismillah.
Voilà, li may wax lu leer la, ay olof laay wax. Voilà, bu fekkee nag déggu leen wolof ngeen ma wax, ma wax ay français wala ma wax ay anglais. Voilà, beneen bi ci topp mu loolu mooy benn. Ñi ko gëm, ñi nekk ci tasawuf gëm loolee, ñoom ñoo moom wax joojee. Bu fekkee da ngaa nekk ci tasawuf te yow gëmoo wax dutul wujud, kon yow moom wax ci muy benn. Moo beneen am beneen gëm-gëm bu ñuy wax alxulul, te loolu li may wax nii dafa concerné kàddu googu docteur wax, te ñoom ñu koy ŋawti ŋawtee, te pas-pas la bu nekk ci biir. Bal ba muy wax wax jooju sax ci buntu bii lii la ko lay taayalee, lii may bëgg wax nii kàddu yi, maanaam nit ki bu fekkee daa wax ay wax, dañuy dellu ca buntu ba fan la lay taayalee wax ji, lu wax ji fan la ko dugal, ñu mën a xam ñan ñoom moom wax ji. Muy benn. Te lii ñu nekk ci tasawuf dañ koo gëm, yow bu fekkee gëmoo lii moom ma wax ji. Muy benn. Ñaareel bi am nañu tuddee xulul, dafa am ci nit ñi ñoo xam ne ci tasawuf dañoo gëm ne Yàlla saa borom ci boppam day wàcc ci jaam bi, jaam boobee mujjee nekk Yàlla, mu nekk kaw téef ak njombalaan lu rëy, ay pas-pas ñi ñi gëm ko. Yenn saa nga dégg fi ñuy taxaw naan diw maa Yàlla wala diw moo Yàlla, loolu gëmoo ko, dégg nañ ko fi. Sénégal gii la nekk, lii moom kenn du ko wëree Gabon wala Guinée Conakry. Gis nañ ay nit ci Sénégal ñu nekk ci tasawuf taxaw naan diw Yàlla la, loolu moom ñu ko maanaam xaddis wala xaraj. Gis nañ ko plusieurs fois ay nit yu woote woo loolee, maanaam Yàlla wàcc si jaam bi mujjee nekk Yàlla. Muy benn. Muy ñaar, am na ñuy tuddee ittihaad. Ittihaad mooy ab jaam boo xam ne nee nañ day góorgóorlu di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, ba dem ba jaxasoog Yàlla, ba nga xamante ne mënit sooy génne Yàlla ci jaam bi, war si lay génne Yàlla ci jaam bi, maanaam ñoom ñaar dem na jaxasoo nañ ba mujjee nekk kenn. Loolu mooy booloo, maanaam booloo bi jaam bi di booloo ak Yàlla, ñoom ñaar ñu jaxasoo. Mu ngi mel ni nga jël xorom ak suukar jaxase ko ñoom ñaar ci benn ndox, ba ñoom ñaar ñu dem ba jaxasoo ba nga xamante ne mënatoo génne te ndox mi, mënatoo génne te suukar si xorom si, mënoo génne si xorom si suukar si, maanaam jaxasoo nekk nañ benn daal. Kon Yàlla la, jaam bi mujj naa nekk Yàlla, Yàlla mujj naa jaxasoo ak jaam bi, léegi mu nekk ñu nekk benn. Léegi nañ dellu ci wax ji, xaama ñu ci wax ji muy nekk ci page 560, mais ma tuuti 2 minutes ma génn téere ma liir wax ji.
Mohamed, maa ngi Touba de. Bu dee mën naa tënk nga jox ko temps, parce que sinon dina yàgg te bëgg nañ cee tontu après.
Waaw, non, yow yaa ciy tontu, après keneen ki tontu yi moom. Bu fekkee ne bàyyi leen ko mu wax tamit, moom tamit wax dëgg Yàlla, comme mi ngi doog a yéeg.
Très bien. Li muy wax, mu wax ñu ban sufiyanke ko wax tamit, dégg nga.
Sëriñ bi, da ngay tëj seen
De non, moom yéen sànq ba tey yéen a ngi wax. Sëñ Xaadim, waaw kay, tëj leen micro sama waa ji Ibra Faati. Bàyyi leen ko mu wax, ndax sànq ba tey yéen a ngi wax. Bàyyi leen ko mu am, mi ngi dafa li muy wax, dégg ngeen li mu wax, dafa indi fi mu ko wékk, donc bàyyi leen ko mu wax yéen tamit. Bismillah.
Voilà, awalan man Mouhamed fonk naa la loolu, wax dëgg Yàlla. Man nag li may doxee mooy su ma yëgee ci live moom, sama micro bi dama koy tëj. Kuy wax damay tëj sama micro bi, bàyyi ko ba mu pare, man ma war a wax. Léegi nag su may wax moom, ñoom ñëpp da ngay tëj seen micro, loolu mooy respect. Voilà, léegi ma ñëw ci wax ji, page 560. Li yàggul deux 30 secondes da ngay xataraayu, man waxaguma dara de.
Baal ma, man sax man dama lay dagg tuuti. Dafa am benn baat, dafa am lenn loo wax léegi nii, ma am lenn loo xam dañ ma ko ma teg ko.
Tegal.
Mooy Yàlla.
Serigne Touba.
Serigne Touba.
Mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Daa jébbalu woon ci yonent bi.
Daa jébbalu woon ci Rasulullah, yonent bi.
Ku ne xam na ni.
Te ku ne xam ne.
Serigne Touba.
Serigne Touba.
Moo féete kaw.
Moo féete kaw.
Yonent bi.
Yonent bi.
Waaw, wax ji def naa moom la wax léegi nii, moo tax ñu bëggoon ma teg ko, ban teg naa ko pour nit ñi mën a comprendre. Aco, bismillah, continuer.
Waaw, xam nga wax ji li exemple la. Lii moom soro ñu koy xooli ci maanaam Guinée Bissau wala Congo, te bii benn kese la. Bari na fi nag, du maanaam dafa lu bari la sax. Te kii boo ko laajee mu ngi ci ab tarixa boobee ñooñu fañ aju seen pas-pasu sufiyanke la. Kon luy jaruñu koy wëri feneen. Léegi ma ñëw si wax ji.
Waaw, foofu mën naa la fa poser benn question.
Posel, waaw.
Est-ce que tey man Mohamed may murit wala may tijaan, ñëpp xam ma, wala sama papa doon mën naa wax xalifa, ma doon tijaan, def la ma wër ta def mooy wala wax la ma wër ta wax, est-ce que war nañ ma koo jël murit yëpp wala tijaan yëpp wékk leen ca la nga xam ne nii mooy sama jëf wala ci sama wax ba ma wax?
Voilà, loolu moom njuumte la. Nit bu defee waxee benn bal wala mu wax loo xam ne waxuwul, deful jël wax joojee daa du koy askane képp koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk gëm-gëm googee. Maanaam mën nañoo bokk yoon wi, mais la mu waa ji wax moom rek lay concerne. Yenn saa yi bu fekkee minorité la ñoo gëm loolu, du ñu àtte woo mbooloo moomee ci wax joojee. Dañ ne al ibaratu dana la ko waxee déedéet, al xukmu lil ghalib wa nawadir la xukma la. Mooy quand on parle du vote, c'est la majeure partie qui l'emporte. Maanaam bu fekkee minu kii di wax lii kenn nit la, kenn nit ki wax loolee, duñ ko jël daan ne mbooloo mi yëpp ñoo bokk gëm-gëm gi. Loolu kenn du ko attewul. Ku ko attewoo da ngaa def lu la neex, da ngaa tooñ, da ngaa toññar bi. Dañ naan kat diw bii ñu dee wax na lii, képp ku gëm lii mu gëm nii nag, yéen ñaar yéen a bokk atte bi.
Waaye.
Waaw, waaye bu fekkee ne da nga koo yemale ci moom képp, loolu mooy ak maanu def nga ne ah kii de diw de ñenn ñii lii de li mu wax nii waxuwul, yem ci moom, yem ci moom, bañ koy atte mbooloo mi yëpp. Loolu mooy dëgg. Ak ku si mën def nag yaa nga da ngaa tooñ, moo xam ne ngay woote woo salafiya wala da ngay woote woo wax lu sunna ak foo mën a woote woo. Bu fekkee nit daa wax genn wax ne diw de li wax na nangam, gëm-gëm bii la gëm, te bañ cee boole keneen koo xam ne yoonam nekku ca, loolu mooy dëgg te mooy maandu. Léegi.
Waaw, léegi àggale li nga wax nga daaneel, ma jox kenn ci ñoom.
Ok, wax ji mu ngi nekk ci page 560. Dafa am ku ñuy tuddee Ibnu Arabi ci téeram boobee mu tuddee Fusuusul Xikam. Moom tamit ab kàng la ak kuuy la ci tasawuf ak taalibeem boobee di Talmasaani. Wax ji docteur indi ko ci 505 560. Boo demee ci Majmu Fatawa daa fa fekk wax jooju tamit. Dégg nga maam, ci fukkeelu jukki ba ak ñett ci xatum 186. Boo demee tamit ci Bughyatul Murtad, dégg nga maam, téere boobee ci 491, 491, daa fa fekk wax joojee. Mu ngi tàmbalee si mu ne ko Alquran déedéet dana bal yafalu ma yashaanu xasbu ma tasawwalu nafsu wala ma xiila Tilmasaani. Foofu wala ma xiila Tilmasaani, foofu la tàmbale wax ji, foofu la tàmbalee. Tilmisaani moomee nga xam ne dañ koo laaj ne ko Alquran yuxaalifu fusuusakum, Alxuraan li fi nekk ci pas-pas gëm ne Yàlla daa am, mooy Yàlla moom kenn coppaaculi ci am ay malaaka, am ay nit ak ay jinne ak ay bahima. Waaye yéen téere boobee di Fusuus nga xam ne Ibnu Arabi moo ko bind, la moo cay wax ci wàllu pas-pas, ci wàllu wahdatul wujud, moom la gëm. Moom mooy kuy li moom, maanaam gëm ne lépp ci boppam Yàlla la. Kon loolu wuute na ak Alxuraan, ndax Yàlla moom Yàlla la, nit ñi ay jaam nañ. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan. Kon ñëpp ay jaam lañu. Kon bu fekkee da nga bëgg wax ne lépp Yàlla la, kon yow wuute nga ak Alxuraan. Moo tax mu ne ko li nekk pas-pas bi Alxuraan di jàngale dafa wuute li nekk si téere boobee bu Fusuusu Ibnu Arabi. Déglu de, bu mu nekk Alxuraan yi daa wuuteeg seen téere boobee la ca nekk. Qaala al alxuraan kulluhu shirk. Mu ne ko kon Alxuraan daal lépp ak bokkaale moo ca ne, ndax Alxuraan day xàjjale Yàlla ak jaam beeg malaaka yeeg bëhi meeg ñanaaw yi. Kon ñoom dañoo gëm ne ñoom saa boo distingué Yàlla ak ay malaaka ak ay jaam, yow yaa ngi bokkaale. Wa innama tawxiidu, ñu kon war nañ koo laaj kon lan mooy tawxiid bu fekkee Alxuraan ak bokkaale moo ca am. Ñu ne ko kon lan mooy tawxiid? Déglu, dafa indi adaatu xas, innama adaatu xas la ku si man li su man innamal muminuuna ixwa, day tënk ni lii kese la, bu lurul lii bokku ca. Mu ne innama tawxiidu fi kalaamina, mu ne tawxiid dëgg wéetal Yàlla daal mu ngi nekk ci suñuy wax ñun. Ñoom ñan? Ñoom ñi gëm ne lépp Yàlla la. Waaw, neen loolu mooy tawxiid. Waxtu woo xamee ne yaa ngi distingué Yàlla ak jaam beeg malaaka yeeg yooyu rek, yaa ngi bokkaale. Waaye waxtu woo xam ne da ngaa gëm ne lépp Yàlla la, nit keeg jinne yeeg xar meeg mbaam meeg ñoom ñëpp Yàlla la, nee na loolu mooy tawxiid. Dégg nga de. Fa qiila lahu, ñu waxee la ko ne ko fa ida kaana wajudu waxidan fa lima kaanat zawjatu xalaalan wal uxtu xaraaman. Waaw, bu fekkee lépp moom benn la, maanaam ñëpp ay Yàlla lañ, man mii Yàlla laa, yow Yàlla nga, nit ki ak soxnaam ñoom ñaar ñëpp ay Yàlla lañu, ndey ja Yàlla la, baay ba Yàlla la, ñëpp ay Yàlla lañu. Waaw, kon lan moo tax, dégg nga maam, nit ki ñu ne zawjam, maanaam soxna si dagan na ca moom, soxnaam la, da koo takk, dagan na ca moom mu seeg moom. Kon waaye nag uxt, waaye maanaam mbokkum mu jigéen mii, balli ma dama moon appel, mbokkum bu jigéen bii nii, mbokkum bu jigéen bii daa xaraam. Bu fekkee ñëpp ay Yàlla lan, waa ko lan moo tax soxna si di dagan te sa rakk ju jigéen ji di xaraam ci yow? Xaar, même ma daane fi tuuti rek, même ma daane.
Daaneleel, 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 s'il vous plaît, bu mën a nekk.
Nee na fa qaala al kullu indana xalaal. Déglul de, mu ne ko ñun lépp dafa dagan ci ñun. Kon amul xaj ak seen saw xam ji muy wax ne ci ku gëm ne lépp Yàlla la moom, kon Yàlla moom amul dara luy xaram ci moom. Ndey jeeg baay jeeg doom jeeg yëpp day dagan ci moom, ndax jàpp ne ñoom ñi ay Yàlla lañu. Kon amul luy xaram ci moom, ndax Yàlla moom amul dara la xaram ci moom. Yaa ngi dégg de. Walakin haulaai mahjubuun, waaye ñii nga xam ne dañ leen a yiir, ñun ñii lay waxal, ñi nga xam ne dañoo gëm Alxuraanu karim, jàpp ne ñoom daam barrage bu dox si diggante seen Yàlla ba ñoom mënuñoo xam loolu, dañ leen a yiir. Qaalu xaraamun, dañu wax naan lii daa xaraam, lii daa dagan. Fa qulna xaraamun aleykum, déedéet, loolu si yéen la xaraam, waaye xaraamul ci ñun. Wax ja daanu.
Waaw, léegi.
Wax ji daanu. Léegi nag bi waxee li docteur daal di wax daan ne, déglu ma leeral wax ji docteur daal soo ko daaneel, daanaka benn minute lay doon. Bi ñu waxee lii ba noppi, ki gëm lii daan ne yéen si yéen la xaraam, waaye ñun lépp dagan na ci ñun. Moom mu ne fa haula innaas, kon ñii nga xam ne ñoo gëm-gëm-gëm gi, rahimallahu cheikhana docteur, ndax lii bu ko waxul woon àddina tukki. Fa haula i daa joxañ ñii nga xam ne ñoo gëm-gëm-gëm gi. Kon yow bu fekkee yow gëmoo gëm-gëm, yow bokkoo ci yow, même bu fekkee sufiyanke nga. Moom ñi mu wax nii mooy ñi dafa distingué, daa leeral ñii nga xam ne ñoo gëm ne lépp daa xaram, daa dagan ci ñoom.
Waaw, sëñ Xaadim Ibra Fati, yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax a baax.
Waaw, nga Ibra Fati, lan nga mën a indi ci li nga xam ne nii moom la wax lépp ñu ma waxee ko noonu?
Premièrement, référence yi, maanaam li mu wax ne sufiyanke bi moo ko wax, biñ leen laajee fan la ko wax, dañoo indi téereem noonam, mooy seen sëriñ boobu moo waxoon dafa faatoo ci kaso bi, Ibnu Taymiya. Téere yim la jox ne la fañ lañ koy fekk, maanaam noonu waa jooju moo ko wax. Léegi est-ce que noonu mën na seede ci lislaam? Maanaam te kooku bind na ay téere, Tilimsaani mi ñuy wax ne moo wax wax jooju bind na ay téere, te lu wuuteeg loola moo ca nekk. Léegi loolu réalité bi moo weddi li ñuy wax ne dañ ko waxul sosal.
Beneen bi, waxdatul wujjoot bi mu wax, moom la jiiñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na.
Man maa lay dagg foofu, man maa lay dagg foofu, jël ko moom mu tijji micro am. Du la doggu la, man maa la ko dog, man maa la wax man ngaa tijji sa micro.
Dégg, waaw.
Waaw, ndax da ngaa jël téere noonam wax ko la nga wax noonu.
Xam nga loolu mooy wax ju suufe sax, wax ju suufe mooy wax joojee, maanaam taxaw daan ne kii wax lii sa am noonu la, kon waru leen koo jël.
Non, bul xas seet, tontul ci laaj bi.
Déglu, tëjee sa micro bi, tëjee sa micro bi, sëñ bi. Man moom boo
Waaw, léegi yow li may laaj mooy yow nga tontu ci li nga xam ne moom laa la wax, ndax jàpp nga ne tey noonu waa ji moom ngeen jël téere, moom ngeen jël li mu bind di ci wax, waaw wala déet?
Dama ne Déglul, déglul, bu doon loolu kon kenn du bind ci islam. Dama ne bu doon loolu kon kenn du bind ci islam, kon téere yëpp mën nañ koo jël daal koy sànni, daal koy taal, te nag kii sama noonu la, du ma jël ay waxam. Dafa fekk ne kañ la mu wax daa jam fu saf sap, moo tax ñu ne ah, kii sa am noonu la may wax, du ma ko jël. Bu doon loolu kon yow yi maanaam li ngeen di wax ci Seexul Islam Ibnu Taymiya yëpp mën a jaru ngeen koy wax.
Waaw, léegi
Nank, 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 nank.
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma.
Dama ne.
Dama lay baal ma, dama lay laaj rek nga tontu ma pour ma mën a xam ndax tey la noonam wax moom ngeen jël tey, moom ngeen jël di ci indaat wala déet. Dama lay laaj waaw wala déet rek pour nit ñi mën a xam.
Maanaam jëmmi noonu bi ci boppam moo amul place, loolu laa bëgg a wax. Tey mu ngi mën ne yow, man ne la yow sama noonu nga wax benn affaire, man ne sama noonu nga du ma jël sa man may yow yaa ma tuddee sam noonu, maa man maa tudd, man maa créé daan ne yow Mouhamed sama noonu nga.
Waa ba waa ba waa xaaral, bul tëj sa micro, ah, bul tëj. Ibra Faty, mën ngaa tëj sa micro.
Waaw, maa lay dégg.
Nga leen noonam bi nu mu tudd?
Ibnu Taymiya mooy seen sëriñ ñoom.
Ah, attends, Ibnu Taymiya moom moo bind loolu wala déet? Kon du waxuma waxu noonu.
Moo ko bind.
Baal ma, baal ma, baal ma, non, moom laay laaj nii ndax moom moo ko bind wala déet. Maa yow laay laaj, mën ngaa tontu. Du Ibra Faty de, yow laay tontu, yow laay laaj, yow mi ibbi sa micro, dama fàtte tur bi.
Xaarimul Xuraan la tudd.
Xaarimul Xuraan, yow laay tontu ma. Xaadimul Xuraan, yaa may dégg? Ok, tëj leen micro am kon bu fekkee ne tontuwul. Xaadi Ibra Faty, ibbi sa micro. Donc moom moo kon li ma wax noonu noonu la. Waaw kay, ah.
Gis nga de, léegi ma dolli ci maanaam pas-pas boobu mu wax ni ku ko gëm say waajur mën ngaa sëy ak ñoom. Nee na si déglul ma liir ko xibaara bi: rubbama kaana jadidan la daa kathirin min al baaxisina an ya'lamu anna tariqata tijaaniyata. Docteur looy wax nee na mën naa am mu nekk lu bees, rubbama kaana jadidan la daa kathirin, ci ñu bëri, min al baaxisina, ci ñuy gëstu, an ya'lamu, ñu xam ne, anna tariqata tijaaniya, naka tariqa tijaan, ka xëyriha min turuxi suufiyati, ak yeneen sax yu du tari ci tariqa suufiyanke bu al muqattatati bi diqatin, yi nga xam ne dañ koo fondé ci plan bu maléfique bu doy waar bu ni yat, dañ koo fondé ala waxdatil wujjoot, ci pas-pas boobu mu wax ne ku ko gëm mën ngaa sëy ak sa sœur, sëy ak sa yaay. Tarixa tijaan la wax ak yeneen tarixa yi. Yemu ci de, nee na Baye Niass 555, maanaam pas-pas boobu nga xam ne ku ko gëm mën ngaa sëy ak sa yaay, moom la gëmoon moom Baye Niass, te moom la doon jàngal ay taalibeem. Nañoo weddi loolu. Léegi xam nga ñoom dañuy dugal seen bopp naan ñi ko gëm lay wax, kon kay moom nee na ñi ñoo ko gëm, Baye Niass a ko gëm.
Ah, daw xanaa dawul nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi leen li ngeen di bind, loolu kenn du ko def. Yaakaar mu daw de, wala dafa amul réseau, peut-être dafa amul réseau nag, man na am amul réseau moo tax mu dem de, waaye nekkul dafa daw. Gars yi ne dafa daw de, wala gisuma ko fii de. Waaw, daw, ah, daw.
Na xaarimal xoraan ñambaas tuuti sama sëriñ bi ci suuf, kon après ñu ñaan bu dee.
Waaw, non, man kay damay waaj a fay sa sëñ Xaadim, sama sëriñ bi kay dama koy jéggal rek ba beneen yoon. Ma bàyyi ngeen tàggoo yéen ñaar ñëpp, tàggoo leen. Sëñ Xaadim, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw.
Waaw, bisimilah.
Man sama kàddu gi laay nuyu rek, Alpha ba kàddu gi nee na ko na génn fi mu ne te ñëw. Baax na, sëñ Xaadim, bisimilah.
Alpha de jàpp moom mu ñëw.
Léegi maanaam moom li mu doon wax noonu, li tax mu daw mooy man da nga koo laaj kan moo wax loolu. Ki ko wax Tilimsaani mim ne moo ne lépp a dagan, maanaam sunu yaay xaraamuñu, maanaam sunu yaay dagan na si ñun. Li mu wax ne Tilimsaani moom moo ko wax, loolu defi naa ko. Maanaam loolu Tilimsaani bind na ay téere, amul ci benn téere Tilimsaani gu mu nekk, amul. Léegi nag ci ban téere la nekk Li mu wax noonu mu ngi nekk ci téere Ibnu Taymiya mi nga xam ne nekkul woon sufiyanke, nekkul woon sufiyanke, ci ay téeram la nekk. Ahmed Lo référence yi mu joxe muy Bughyatul Murtad boobu ak Majmuu Fatawa, kii moo ko bind. Léegi waaw, d'accord, Tilimsaani moo ne lépp a dagan, maanaam yaay mën naa sëy ak doomam, ñaar ñu bokk ndey ak baay mën nañoo sëy, ndax pas-pas boobu nga xam ne mooy seen pas-pas mooy waxdatul wujud. Ahmed Lo loolu la wax ne mooy pas-pasu mboolem kuy tiijaan, buniyat tariqatu tijjaaniya ala waxdatil wujud. Tiijaani loolu lañ gëm, maanaam seen yaay dagan na si ñoom, seen yaay xaraamul si ñoom, seen sœur yi xaraamul si ñoom. Léegi loolu nañ bàyyi Tilimsaani. Léegi loolu fan la nekk?
Waaw, mën ngaa tàggoo, mën ngaa tàggoo, waaye man damay waaj a dem, tàggoo leen.
Aywa, léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax Mouhamad, di kontaan bu baax ci maanaam dalal Dalal.
Merci beaucoup jërëjëf.
Kontaan nañ.
Jërëjëf.
Kontaan nañ, ñu ngi tàllal gars yi Fii di te ñëw.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Waaw, incha Allahu rabbi, Ibra Faty tooñ rek lay def.
Te Yàlla.
Waaye am na ku ma envoyé benn vidéo boo xam ne nii xaw ma lan la ciy wax, nee na Mouhamed tegal ma lii, waa sunna yi ñoo ko moom. Bon, xaw ma lan la nag, xaw ma teg ko lii. Attends, lii la bind.
Jafe-jafe askan wi.
Ah, Pape Djibril Fall la, Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall. Xaw ma lu tax gars yi di wax Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall ak lii lan la, lan moo ci nekk? Pape Djibril Fall ngi nii, ngeen may ngeen teg Pape Djibril Fall ne waa sunna nu comprendre, man je comprends pas. Pape Djibril Fall ak sunna lan mooy loolu? Man j'ai pas compris, mais bon. Ah, en tout cas daal xaw ma, bon, xaw ma li mu bëgg wax foofu, mais daal de toute manière, ah, Pape Djibril Fall day fen. Ah non de, waa sunna yi yéen di waay nekk leen ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.